مرضات الله والله رؤوف بالعباد. يا أيها الذين آمنوا ادخلوا في السلم كافة ولا تتبعوا خطوات الشيطان إنه لكم عدو مبين. فإن زللتم من بعد ما جاءتكم البينات فاعلموا أن الله عزيز حكيم. هل ينظرون إلا أن يأتيهم الله في ظلل من الغمام والملائكة وقضي الأمر وإلى الله ترجع الأمور. سل بني إسرائيل كم آتيناهم من آية بينة ومن يبدل نعمة الله من بعد ما جاءته فإن الله شديد العقاب. زين للذين كفروا الحياة الدنيا ويسخرون من الذين آمنوا والذين اتقوا فوقهم يوم القيامة والله يرزق من يشاء بغير حساب. كان الناس أمة واحدة فبعث الله النبيين مبشرين ومنذرين وأنزل معهم الكتاب بالحق ليحكم بين الناس فيما اختلفوا فيه وما اختلف فيه إلا الذين أوتوه من بعد ما جاءتهم البينات بغيا بينهم فهدى الله الذين آمنوا لما اختلفوا فيه من الحق بإذنه والله يهدي من يشاء إلى صراط مستقيم. أم حسبتم أن تدخلوا الجنة ولما يأتكم مثل الذين خلوا من قبلكم مستهم البأساء والضراء وزلزلوا حتى يقول الرسول والذين آمنوا معه متى نصر الله ألا إن نصر الله قريب. واذكروا الله في أيام معدودات. Ba léegi génn guñ ci li ñu nekkoon ci wàllu aj. Borom bi subhanahu wa taala nee na na ngeen tudd Yàlla. Wazkurullaha, na ngeen tudd Yàlla wala tudd leen Yàlla, fii ayyaamin, ci ay fan yoo xam ne maadudatin, yu ñuy lim la, fan yoo xam ne yu ñu lim la. Ayyaamul maadudaat, Ibnu Abbas nee na mooy li ñuy tudde ayyaamu tashriq. Ayyaamu tashriq moom la ñuy wax al ayyaamul maadudaat. Al ayyaamul maalumaat nag mooy ayyaamul ashr, maanaam 10 fan, 10 fan yi nga xam ne ñoo topp ci, wala 10 fan yi njëkk yi ci tabaski, 10 fan yi tabaski yi moom la ñuy tudde al ayyaamul maalumaat, li yazkuru isma Allah fi ayyaami maalumaat, comme ni mu ñëwee ci suratul Hajj. Amma al ayyaamul maadudaat, ni ko Ibnu Abbas waxe, nee na mooy al ayyaamu tashriq. Takbir yi nga xam ne moom la suñu borom subhanahu wa taala digle ci ayyaamu tashriq mi ngi am ci ginnaaw julli juróom yi, comme niñ ko bokk jànge ci téere fiq yi, muy allahu akbar, allahu akbar ba fa mu jeex. Abi Hurayra nee na yonent bi alayhi salaatu wasalaam wax na ne ayyaamu tashriq ayyaamu taamin wa zikrullah, maanaam fan yi nga xam ne moom la ñuy tuddee ayyaamu tashriq fan la yoo xam ne fan yi lekk la, waaye itam fan yi tudd Yàlla la. Moo tax yonent bi alayhi salaatu wasalaam daan yeble ñu di ko yéene. Mas naa yebal ku ñu wax Abdallah ibn Xudafata muy wër ci Minan di wax naan: laa tasuumu hadihi al ayyaama fa innaha ayyaamu aklin wa shurbin wa zikrullahi azza wa jal. Ñetti fan yi nga xam ne ñoo topp ci tabaski gi, bu leen leen woor, ndax fan la yoo xam ne fan yi lekk la, waaye itam fan la yoo xam ne fan yi naan la, waaye itam fan la yoo xam ne fan yi tudd Yàlla la. Kon bu ñu seetloo dañuy gis ne dafa mel ne ki sunu borom subhanahu wa taala ci ni nu gisee muy doxale ci alquran, saa boo xamee ne danoo def loo ak jaamu Yàlla ba jaamu Yàlla nga di jeex, danañu wax ne ni ngeen tudd Yàlla. Dafa mel ni ki daa bëgg maanaam tudd gi ñu koy tudd bu jaamu Yàlla nga jeexee mu nekk tudd goo xam ne tudd sant la, ndaxte xam nañ ne fekke yomb na waaye eggale jafe na. Loolu gis nañ ko ci yu bëree bëri. Gis nañ Ramadan bi mu jeexee mu wax ne wali tukabbiru llaha ala ma hadakum wa laallakum tashkurun. Loolu wax na ko ci bi Ramadan jeexee.
Gis nañ ko itam jullik ajuma bi mu jeexee mu ne fa ida qudiyat salaatu fantashiru fil ardi wabtagu min fadlillah wadkuru llaha kathiran. Ñu gisaat ko fii ci aji itam mu ne fa ida qadaytum manasikakum fadkuru llah. Boo ngeen Yàlla, bu leen Yàlla dimbalee ba yi nga xam ne ay manasik lañ, fi ñu war a taxaw taxaw ngeen fa, li ñu war a def def ngeen ko ba noppi, na ngeen tudd Yàlla, na ngeen tudd Yàlla. Al ayyaamul maaduda nag, ni ma ko waxee ci ginnaaw, niñ ko jëlee ci Ibnu Abbas, nee na mooy ayyaamu tashriq. Kon ayyaamu tashriq mooy ñeenti fan yi nga xam ne ñeenti fan muy bisub tabaski bi da nga ko ci boolewaale ak ñetti fan yi nga xam ne ñoo ci topp. Loolu mooy li Ibnu Abbas wax, nee na mooy ñetti fan ginnaaw tabaski gi, maanaam bisub tabaski bi ci boppam da nga ko ci boolewaale ak ñetti fan yi nga xam ne ñoo ci topp. Ali ibn Abi Talib nag moom dafa wax ne ñetti fan rek la, bisub tabaski bi ak ñaari fan yi nga xam ne ñoo ci topp. Daan wax ne sax ci ñetti fan yooyu kum ci neex ku ne man ngaa rendi, waaye nag bi ci gën mooy bis bu njëkk bi nga rendi. Wax bu njëkk bi mooy bi gën a siiw, te itam aaya bi moom la tegtale, maanaam luy tegtale ne bisub tabaski bi ñetti fan yi ci topp day bokkaale ci ayaamu at-tashriq, maanaam bisu tabaski bi ak ñetti fan yi ci topp. Loolu la aaya bi xaw a tegtale, ndax dañoo gis borom bi ne fa man ta'ajjala fi yawmayni fala isma alayhi wa man ta'akhkhara fala isma alayhi. Dañ ci aktuwaat wax jooju mu wax dafay tegtale ne ñetti fan yi nga xam ne ñoo ñëw ci ginnaaw tabaski yi, ñetti fan yi nga xam ne ñoo ñëw ci ginnaaw tabaski, képp koo xam ne laa fekk mi nan Yàlla def yàkkamti woo, mën nga faa am ñetti fan yoo xam ne saa boo xëyee da ngay sànni jamra. Koo xam ne da ngaa yàkkamti itam mën nga faa am maanaam ñaari fan, mën nga faa am ñaari fan. Waaye nag bu fekkee ne da ngaa bëgg ñetteelu fan ba du la fa fekk, na nga fexe ba bu ñaareel fan bi balaa jant bee soo na nga génn, na la fekk nga génn mi nan. Kon fa man taajjala, koo xam ne gaawe na fi yow may ne ci ñaari bis yooyu, fala isma alayhi, amu ci benn bàkkaar. Bu la neexee nga am fa ñaari bis ginnaaw boo xam ne tabaski gi jàll na, nga xam ne ñetteelu fan ba bëgg ko faa xaar, kooku doo ci am benn bàkkaar. Waaye na nga fexe ba li ma waxoon léegi nga sàmmanteeg moom, muy bu la fa jant bu sowee. Wa man taaxara itam fala isma alayhi, koo xam ne itam Yàlla def na nga mën faa xaar ñetti fan yëpp ngir sànni jamra, kooku sax aj maanaam kadalika amoo ci benn bàkkaar. Loolu borom bi subhanahu wa taala daf ko wax ngir xam ne nit ñi dañoo woroo ay soxla. Am na ci koo xam ne xëy na ay soxlaam mayu ko mu fay am ñetti fan, am na koo xam ne ay soxlaam may na ko mu am fa ñetti fan. Moo tax moo xam ne ku fa am ñaari fan xaaroo fa ñetteelu fan ba amoo ci benn bàkkaar, waaye itam ku fa xaar ñetteelu fan ba doo ci am benn bàkkaar. Waaye amul sikk sàkk ci ne ki fa xaar ñetti fan ya mooy ëpp ab yool, ndaxte ñetteelu fan boobee yow mi nga xam ne da nga koo faat, lañ ca doon def ci ak jaamu Yàlla loola dalaa faat, waaye nag taxul nga am bàkkaar. Mu mel ne borom bi subhanahu wa taala bi mu waxee ne képp koo xam ne da ngaa yàkkamti ba am fa ñaari fan amoo ci bàkkaar, wala koo xam ne yàkkamti woo ba am fa ñetti fan itam amoo ci bàkkaar, dafa mel ni kii foofu nit ki dafay déggee ne maanaa tiis wala xat-xat bi nga xam ne moom la suñu borom subhanahu wa taala di dàq, da koo tënk ci, da koo tënk, borom bi da koo tënk ci li man ittaqa. Maanaa dañoo yaakaar ne maanaam ku dégg aaya bi wala ñu jàngal la ko da ngay defe ne suñu borom ñi may ñi Yàlla may maanaa yëkkatil leen ay coona mooy ña nekk foofa rek, ña nga xam ne ñoo nekk minan, nga xam ne koo xam ne ay coonaam mayu ko ko mën na fa am ñaari fan, ku ko ay coonaam may, ko xam ne mën naa dégg coon yi mën na fa am ñetti fan. Ku dégg aaya bi da ngay defe ne ñooñu rek lañ ko may, waaye borom bi daa koy tënk ne li man ittaqa. Li man ittaqa mooy koo xam ne ragal na Yàlla ci mboolem ay mbiram, rawatina mbiri ajam. Képp koo xam ne daal ragal nga Yàlla ci mbir mu mën a doon, maanaam faaw def na la yëkkatil xaraj ci kulli shay. Képp koo xam ne itam da ngay ragal Yàlla ci wenn yenn wet yi, yi des doo ko ca ragal, maanaam wax dëgg xaraj bi du mën a yëkkati ko ci yow. Kon daal al jazaa'u min jinsil amal. Wattaqullaha, borom bi nee na na ngeen ragal Yàlla. Loolu li mu ko wax ci alquran bari na lool. Wattaqullaha, na ngeen wattandiku Yàlla, na ngeen ragal Yàlla. Ab jaam nag soo ko waxee ne ko wattandikul Yàlla, amut lenn loo xam ne war na ko caa tontu wala lenn loo xam ne war na ko caa tofal lu dul maanaa jéem a nangu loolee bi raxaabati sadri, ci dënn bu yaatu yaatu. Ndax dana ñëw kat léegi ci kanam aaya bi ci topp, suñu borom di wax meloy naafiq yi nga xam ne boo leen waxee ragal leen, ragalal Yàlla képp boo ko waxee maanaam la cay juddoo suñu borom dana ko nekk insha allahu taala. Kon nag wattaqullaha, na ngeen ragal Yàlla, ki nu ko wax mooy Yàlla. Waalamu, te ngeen xam ne annakum yéen tuxsaruuna, def na leen dajale yéen ñëpp ilay jëme leen ci moom Yàlla. Xam nga li tax ñu war a ragal Yàlla ci topp ay ndigalam, bàyyi ay tere, mooy danoo war a xam ne addina bi lum xumb xumb, addina bi lu mu yàgg-yàgg, teewut ñun ñëpp danañu mas a faatu, ñun ñëpp danañ mas a nekk ci kanam Yàlla. Bu ko dee mu fay ñu li nga xam ne moom lañ doon def. Képp koo xam ne fekkoon nga ragaloon Yàlla, kon sa taqwa googee day da nga ko fekk fa Yàlla, du ko sànq. Waaye koo xam ne ragaloo woon Yàlla itam, Da nga tafeeg sa borom maanaa ci mbugal moo xam ne mu la bett lay doon, mu taratar. Kon nit ki xam ne lu mu mën a def def na ko ko fay, loolu bokk na ci li nga xam ne da koy gën a dimbale ci mu mën a ragal Yàlla. Su ko wóoree ne maanaam lépp lu mu def ci loo xam ne Yàlla ko ko digal danañ ko ko fay ëllëg yawmal qiyaam, loolu dafay gën a dimbale ci mu mën a maanaam góorgóorlu. Moo tax borom bi ne na ngeen ragal Yàlla, waaye na ngeen xam ne itam dees na leen dajale yéen ñëpp ngeen nekk ci kanam borom bi subhanahu wa taala. Suñu borom teg ci aaya boo xam ne bu doy waar la te bari lool. Ak suddi yu ci mufassiruun yi la bokk, nee na mi ngi wàcc ci kuñu wax al Axnas Ibnu Shurayq Asaqafi. Daa mas a ñëw ci yonente bi alayhi salaatu wasalaam, feeñal lislaam, te fekk ne maanaam lim na bu ci biir mooy lu wuuteeg lislaam. Loolu mooy li Suddi yi wax. Ibnu Abbas wax ne mi ngi wàcc ci ab kuréel ci naafeq yi nga xam ne dañ doon wax ci Xubayb. Xubayb doo xam naa ñu jàngoon siira wala ñu fekke woon bañ daan jàng siira xam nañ ci moom dara. Ñooñu nga xam ne ñoom lañ rayoon ci barab bu ñu wax Rajia, muy da rey gu daw yaram. Mbooloo moo xam ne dañoo ñëw ci yonente bi alayhi salaatu wasalaam ne ko dañoo bëgg ku ñu dimbale, jox ñu ay sahaaba, bu ko defee mu ñu jàngal ñu diine. Yonente bi alayhi salaatu wasalaam boole leen ak ay sahaaba, bañ demee ba ca yoon wa ñu kuu leen, rey leen. Xubayb bu moom bañ koy rey feeñal na fa luy wane ak ragal Yàlla, feeñal na fa luy wane ngëm Yàlla ci ab julli war a nekk. Mooy Xubayb dañ koy yeew di ko waaj a salab, mu ne te ngeen ma bàyyi mu julli ñaar rakka. Ñu ne ko bismillah, mu julli ñaar rakka daal di sëlmal, daal ne wallahi su fekkoon ne su sama julli gi yàggee lu ngeen defee ne damaa ragal dee, kon danaa fi gën a yàggal julli gi. Waaye nag damaa ragal ngeen jàpp ne maanaam man sama julli bu yàgg yi da ngeen defee ne damaa ragal seen dee gi, loolu moo tax ma gàttal julli gi. Daal di ñëw taxaw, ñu ne ko waa léegi su lay, ñu ne ko maanaam Xubayb bu tànnal luñ lay reyee, mu ne walastu ubali xiina uqtalu musliman ala ay janbin kaana fi llahi masra. Man bu fekkee ne buñ may rey ab jullit laay doon rek, kooku moom yéenay xool lu ngeen bu ngeen neexee ngeen tëral, bu leen neexee ngeen rendi, bu leen neexee fu ngeen neex, yow su yoon nekk. Man li ma lijjanti mooy bu may faat naa doon jullit rek. Walastu ubali xiina uqtalu musliman ala ay janbin kaana fi llahi masra. Loolu mooy wane ak ngëm Yàlla, loolu mooy wane maanaa ak sopp Yàlla. Man kaana yarju liqaa Allah fa inna ajala Allahi la aat. Am nañu ne naafiq yi nga xam ne ñoo doon wax ci ñooñu, ci la suñu borom di leen sikkal, di wax ne dañoo jaay seen bopp, nan la ñuy ñëwee jox yonente bi alayhi salatu wasalam seen bopp, mu leen di dugal ci ay tooxi doona. Am nañu wax ne aaya bi ñoom la wàcc, nga xam ne day ŋàññi naafiq yi ak di tagg Xubayb bu ak ñoom àndaloon. Teewul itam ñeneen ne aaya bi daal am la ci naafiq yi ak ñi nga xam ne ñu gëm Yàlla lañu itam. Loolu mooy waxi Qataada ak Mujaahid, te loolu itam mooy li nga xam ne moo gën a wér. Kon borom bi subhanahu wa taala mi ngi wax loo xam ne nañ ko bàyyi xel. Nee na am na ci nit ñi ñoo xam ne li ñuy wax ci seen làmmiñ yi seeni jëf da koy weddi. Am na ci nit ñi ñoo xam ne li ñuy wax ci seeni làmmiñ seeni jëf day weddi loola. Am na ci nit ñi ñoo xam ne, ma baamuwaat ko, li ñuy wax ci seeni làmmiñ seeni jëf da koy weddi. Xamoo ne wax benn mu yëkkati doomu aadama lool, waaye léeg-léeg itam mu suufeel doomu aadama lool. Borom bi ne wa min annaasi, am na ci biir nit ñi, du ñëpp nag, waaye wa min annaasi, am na ci biir nit ñi, man koo xam ne yujibuka, daf lay yéem, xawlu ay waxam. Bu dee wax da ngay defee ne kii moo gën a baax ñëpp, bu dee wax da ngay defee ne kii moo gën a ragal Yàlla ñëpp. Yujibuka qawluhu, ay waxam da lay yéem lool, maanaam ci koy dégg lay yéem. Soo xamee ne mi ngi wax sax da ngay defee ne li ñu wax lu am njëriñ lay doon. Su ko defee fil xayaati dunya, ci dunduk àddina gu suufe gi, maanaam ci dunduk àddina gi ñu nekk, am na ci biir nit ñi ñoo xam ne buñ dee wax seeni wax da lay yéem, seeni wax da lay yéem. Wa yushhidu Allaha ala ma fi qalbihi, ñaari riwaaya am na ci Ibnu Muhassin, def naa du xiraa boo xam ne sax bu ñu reconnaître la, waaye dana wa yashhadu Allahu ala ma fi qalbihi. Bu ñu ne wa yashhadu Allahu ala ma fi qalbihi, Allahu ji mooy faa'il bi, bu defee maanaam mooy Yàlla mi ngi xam li nekk ci xolam, donte yéen li mu leen di wax mën ngeen a foog ne nit ku baax la, waaye Yàlla mi ngi xam li nekk ci xolam. Su fekkee dañ ko jàngi noonu, wa yashhadu Allahu ala ma fi qalbihi, loolu mooy donte dañ leen a feeñalal ay pexe, waaye teewul Yàlla xam li nekk ci xolam. Lu mel ne nafiq yi li suñu borom waxoon ne ida jaaka almunafiqun qaalu nashhadu innaka la rasulullah wallahu ya'lamu innaka la rasulu wallahu yashhadu inna almunafiqina la kadibun. Comme bu ñu ne wa yashhadu allahu ala ma fi qalbi, loolu lay nuroon mooy yow yonente bi, naafiq yi dañ lay ñëwal naan la ñu ngi seede, ñu ngi waat ci Yàlla ne Yàlla la yónni, ñu ngi waat ci Yàlla ne yow yaay ndawul Yàlla. Borom bi ne maa gën a xam ne yaay ndawul Yàlla, waaye ànd ak loolu lépp ma seede man Yàlla ci ne maanaa ñii ay naafiq lañ, li ñuy wax du dëgg, dara du ci dëgg. Wala ñu jàngee ko comme li wax mooy wa yushhidu llaha, ñuy jéem a maanaam ñu jéem a seedaloo Yàlla, wala muy jéem a seedaloo Yàlla ala ma fi qalbihi, Ci li nga xam ne moo nekk ci xolam, maanaam day jéem a feeñalal nit ñi l'islam, waaye moom bu dee Yàlla danaan ko maa ngi nii, loo neex defal. Su ma ñëwee ci sa jaam ñi nag danaa leen xamal ne maanaam man ab jullit laa, danaa wax bañ jàpp ne ab jullit laa, waaye yow moom maanaam toppatoowuma la, wala yaasu billahi taala, loola neex mën ngaa def. Loolu itam daa mu roog aaya bi suñu borom naan yastaxfuuna min annaas wala yastaxfuuna min Allah. Am na koo xam ne bu nit ñi teewee lu bëree bëri du ko def, waaye bu tëjee woon tey jii day mën a def lu bëree bëri ci loo xam ne si maa ngi jàkkaarloo Yàlla di ko xamal ne ko maanaam daanaka man nit ñi laa gën a rus ci yow nag, nit ñi laa gën a rus ci yow. Loolu itam kazalika bu ñu jàngee aaya bi wa yushhidullah ala ma fi qalbi, loolu la ñuy jox. Borom bi subhanahu wa taala nee na wa yushhidullah ala ma fi qalbihi, day jéem a seedaloo ne Yàlla xam na li nekk ci biir xolam, bi an yuxbira anna Allaha ya'lamu anna ma fi qalbihi muwafiqun lima nataqa bi wa huwa kadibun fi dalik. Day jéem a seedaloo naan la Yàlla xam na ne, Yàlla xam na ne nangam, te suñu borom subhanahu wa taala xam na ne sax moom ab fenkat la, waaye yow mii itam boo seetloo xam ne fenkat la, ndaxte ay jëfam toujours day waroo ak ay waxam. Ndaxte nit bu fekkee ne ku dëggu la, dee ko seetlu ay waxam dafay dëppoo ak i jëfam, maanaam loolu mooy melaw ab jullit. Bu dee am naa fekk nag waat moo ko dàq ñëpp, day mën a waat lool sax. Borom bi subhanahu wa taala da ko wax ci alquran, nee na ñoom dañoo mën a waat balaa wax jee daanu rek ñu waat, ndaxte dañuy xam ne nit ñi xaw na dañuy yaakaar dañuy xaw a xam tuuti, bu ñuy wax balaa wax jee daanu rek ñu daal di waat. Borom bi nee na seen ngiñ yooyu sax lañ bëgg a jël def ko mu nekk ab pakk, ittaxadu aymaanahum junna, seen ngiñ yi lañuy jël def ko ab pakk boo xam ne da leen di défendre. Ah, xam nga ab jullit moom boo ko gëmalee ci Yàlla, boo ko waatalee ci Yàlla jeex. Ittaxadu aymaanahum junna, seen ngiñ yi la ñuy bëgg a jàpp mu nekk pakk ba nga xam ne fii maanaam li ñuy wax pour jullit bi du mën a xam ba xam dëgg wala du dëgg. Dañoo tàmm waatal nit ñi ba buñ leen dekkilee yawmal qiyaama sax dañuy waatal Yàlla ngir def ne waat yooyu da leen muccal. Yawma yab'athuhum Allahu jami'an fa yaxlifuuna lahu kama yaxlifuuna lakum. Ñuy giñal Yàlla di ko waatal naan ko war naa ci nangam nangam, comme niñ leen doon giñale yéen ci biñ nekkee ci àddina. Wa yaxsabuuna annahum ala shay, ala innahum humul kaadibun. Ñu defee ne ñu ngi ci dara waaye nekkuñ ci dara, ñoom ñooy fenkat yi maanaam. Ala innahum humul kaadibun. Kon lii melaw naafiq la. Waaye ab jullit moom lépp lu mu la wax dana dëppoo ak li nga xam ne mooy ay jëfam. Wa huwa aladul xisaam, wa huwa moom aladul xisaam moo gën a xottante ci way xuloo yi. Xam nga al aladdu mooy ci luxa mooy al awaj, mooy lu dëng. Borom bi subhanahu wa taala nee na alquran gi damaa koo wàcce ci kaw yonente bi alayhi salatu wasalaam ngir nga xuppal ma ñi nga xam ne dañoo dëng. Wa tundira bihi qawman luddaa, wa tundira bihi qawman luddaa, mooy nag ma xuppal ñi nga xam dañoo dëng. Alquran ku dëngut moom bàyyi boo nga góorgóorlu rek, ndax la muy wax lépp yow fekk na la ci, waaye ña ëpp ci ñi muy xupp nag mooy ñi nga xam ne dañoo dëng moom. Wa huwa aladul xisaab, loolu mooy maanaam wér, moom la Ibnu Jarir tànn askanale ko Ibnu Abbas. Maa ngi loolu wax ji mu wax mujjee wax léegi, ñu ngi dellu ci li ma ci ginnaaw. Am naafiq jamono boo xamee ne mi ngi xuloog doomu aadama, wax lu dul dëgg da ca yomb lool, maanaam bàyyi dëgg gi fële du ànd ak dëgg gi day yomb ci moom lool, wax la ba saaga la sax lu yomb lay doon ci moom, comme ni ko yonente bi alayhi salaatu wasalaam waxee ne ayatul munafiqi salaas, mandargam naafiq day ñett dong la. Ida xaddasa kadab, fu mu fi waxtaane dana wax lu dul dëgg. Wa ida ahada gadar, fu mu fi kóllëranteeg nit ba nga naan ah kii day moom dana la war. Wa ida xaasama fajar, fu mu fi xuloo itam faaw dana indi ak kàccoore gi nga xam ne bind la ci moom, faaw dana la wax loo xam ne fii maanaam lu ñaaw a ñaaw lay doon. Kon wa huwa aladul xisaab. Wa ida tawalla, moom ay waxam daa bon, ay jëfam daa bon. Ndax wax ji daa bon mooy li ñu wax léegi, ndax su waxee fen, su jëflanteeg yow war la, soo ko wóoloo itam kadaalik wax na ko. Waaye wa ida tawalla itam, soo xamee ne dëddu na moom waa jooju nga xam ne ay waxam da laa yéem. Wa ida tawalla bu dëddoo, saa day jublu nga koy firee, saa day jublu fil ardi ci suuf, li yufsida ngir mu yàq fiha ci moom. Fiha ji mi ngi dellu ci al ard, ndax ard dañ koy jigéenal. Wa yuhlika muy yàq ak alak alxarsa mbay yi, wa nasla ak ngirte yi. Wallahu te yëgul ne Yàlla laa yuhibbul fasaada, bëggut ak yàq. Maanaam kooku ay waxam dafa dëng, waaye ay jëfam itam dafa ñaaw. Lële ñu doon wax ci ginnaaw mooy ay waxam, lii mooy ay jëfam. Waxam lu dul dëgg la, pas-pasam dafa yàqu, ay jëfam dafa bon. Asaayu huna mooy alqasdu. Suñu borom subhanahu wa taala jëfandikoo na baatu asaayu ci alquran di ko firee alqasdu lu bëree bëri, bokk na ci summa adbara yas'a, summa adbara yas'a, foofu maanaam yaqsid. Wala mu jëfandikoo ko ci beneen barab, yaa ayyuha alladina amanu ida nudiya lis salati min yawmil jumaa fas'aw ila dikrillah, maanaam na ngeen jublu foofu, loolu la muy teg, na ngeen jublu te yéene ajuma ji maanaam. Waaye xam nañ ne moos fas'aw jooju bu fekkoon dañ ko firee asaayu bii nu xam muy dox di waaxu yooyu, loolu dañ ko aaye, loolu islam da ko aaye. Kenn du dégg ak julli ñu ne ña ngay nodd rek tax ngay daw ci mbedd bi, Loolu yonente bi alayhi salatu wasalaam moo ko aaye. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ne ida ataytumu salata fala ta'tuha wa antum tas'awna wa'tuha wa alaykum sakinata wal waqaar. Su ngeen déggatee, su ngeen dee ñëwalati julli, bu leen ko ñëwal te fekk booba yéen a ngi dox, yéen a ngi daw, yéen a ngi waax, waaye ni ngeen jublu ci julli te fekk yéen a ngi dal te wér di dox ndànk. Lépp loo xam ne ci riwaay beneen daawa ne lépp loo xam ne Yàlla def na nga fekk ko ca, nga xam ne loolu Yàlla la ko ca may, la nga xam ne dana caa faat nga fay ko. Waaye kenn digalul koo xam ne léeg-léeg léegi gis ko muy njuumte ci ñenn ci ñi xëy na dañ ko xamul, nga gis leen ñuy wax wax mu méttee métti jëm ci jàkk ji. Loolu xam lu la indi la, soo ñëwee jàkk ji xër-xër rek ak ma noy yu métti yoo xam ne bi da ngay seene sa bopp seene waa lañ ci def. Waaye boo doxoon ndànk boo ñëwee da nga mën a am itmi inaanul qalb, te loolu liñ ci lislaam juulu mooy rek yombal ci doomu aadama. Kon baatu xafdu googu wala baatu sa'i googu li muy teg foofu mooy li nga xam ne moo di ak jublu. Nee na naafiq moom amul benn itte lu dul yàq suuf ak yàq mbay. Mooy fépp foo xam ne fii am mbay mën na faa dollee ko, wala ay meññet mën na faa dollee ko, wala sax naflu. Naflu mooy li xayawaanaat yi di génne, lu mu ci mën a yàq dana ko yàq. Maanaam daal Mujaahid nee na ida saa fil ardi fasadan ifsadan manaa allahu alqatra fa halaka alxarf wa nasl. Mujaahid moom daf koo firee lazim bi, daa wax ne mooy koo xam ne bu nekkee ci kaw suuf day yàq rek, te yàq googu mu yàq suuf si mën naa tax suñu borom mere waa suuf si ba taw bi daf koy gàllankoor. Te taw bi bu ñëwut xam nga naslu bi muy jur gi duñ mën a am luñ lekk. Moom Mujaahid noonu la firee loolu. Kon saa fil ardi li yufsida fiha wa yuhlika al xarsa wa nasl wallahu la yuhibbul fasad. Te day doon jëmm joo xam ne aay bi xam nga lu mu ñu joxal, aay bi ban ab dalil la ci ne ndekete anna al aqwala wala inna al aqwala allati tasduru min al ashxaasi laysat dalilan ala sidqin wala kadib. Wax yi nga xam ne moom ngay dégg ci doomu aadama yi tegtalewut, nekkul dalil ci ne kii ku dëggu la, nekkul dalil ci ne kii ab fenkat la. Dégg nga, tegtalewut ne kii ku baax la, tegtalewut ne kii ku kàccoore la, xatta yujada al amal al musaddiqu qawla. Lu dul da nga koo seetaan a seetaan ba gis maanaam jëf juy dëggal li mu doon wax. Waaye waxi kese moom bul ci baasoo mukk kenn. Xoolal ba gis jëf juy dëggal li mu doon wax, ndax jëf ji moom moo lay wan ne kii li mu doon wax lu dëggu la ci moom. Borom daal yee nee na wal fi'lu misdaaqu lisaani wa innama qawlun bila fi'lin huzaa'u muzannabi. Nee na jëf mooy dëggal ay wax, jëf mooy dëggal aw làmmiñ, waaye wax kese yu ànd ak jëf kooku maanaam bebbantu ab fenkat la. Dégg nga, bebbantu ab fenkat la. Sëriñ Abdul Xadr rahmatullah alayhi daana wax ne maanaam wax mënta bëree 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 ba yóbbaale jëf, waaye jëf lu mu tuuti tuuti yóbbaale wax. Dégg nga, wax mënta bëree bëri ba yóbbaale bi jenn jëf, waaye jëf moom mën naa yóbbaale wax. Moo dee jëf rek daanaka du jar sax, maanaam say wax mën naa néew lool, te teewul maanaam nit ñi danañ xam ne yow mii ko dëgg nga. Kon yell na ñu ixtibaar axwaal ashuhud wal muxiq wal mubtil min annaas bi sabri amalihim ak an nadaru li qaraini axwalihim wa an laa yuxtara bi tamwihim wa tazkiyatihim. Moo tax nit ñu bëree bëri dañuy war, da ngay fekk kuy wax muy wax lu wér lu jaar aw yoon, ba yàgg rek nga gis ko muy defaat yeneen jëf joo xam ne fii ju safaanoo safaano la. Su ko defee nga daal di bëgg a jël yow maanaam waxam jooju daal koy sànni, daal ne ñii daal jëmuñu fenn ndaxte li ñuy wax dara ñu ngi nii di defaat nangam. Déedéet, dëgg la lam doon wax moom, ndegam dëgg la moom yow jëlal, waaye moom mii dañ laa waxoon ne la bala ngaa dëggal wala nga bala nga àtt ci moom, bala nga àtt ci moom ne ku baax la wala ku bon la, da ngay xool ba xam li ñuy wax dëppoo na ak la muy def. Loolu dëppante wut ak nit ku baax, nit ku bon mën naa wax lu baax, nit ku bon mën na fay nekk wax lu baax ba lu nit ñi mën a jëriñoo. Inna Allaha yu'ayyidu hadha diin bi rajulin fajir. Diine ji Yàlla dana ko dëgërale ci ñoo xam ne ay kàccoor lañ. Waaye nag bul baase wu ñu bëree bëri loolu njuumte lañ ci am. Dañ naan la wax jooju daal su fekkoon ne dëgg la borom dana ko jëf. Mën naa nekk dëgg te borom du ko jëfe, su ko defee borom dugg ci atamuruna naasa bil birri wa tansawna anfusakum. Tegtalewut itam ne nit ki da dut ami njuumte, nit ki dana dëkk ci njuumte. Imam Malik daana wax ne képp koo xam ne su fekkoon ne maanaam da ngay defar sa bopp ba nga xam ne amoo benn sikk door a digle, moom kenn du digle, ndaxte kenn ku mucc ci ayib nekku fi. Loolu jàngale woon nañ ko ci bi ñu tollu atamuruna naasa bil birri wa tansawna anfusakum. Borom bi subhanahu wa taala kon jox nañu ay melo ci naafeq boobu yi. Naafeq ay waxam dalay yéem, waaye itam li ci gën a bëri aw yaramam dalay yéem, comme ni nga ko wax ci beneen barab, wa ida raaytahum tujibuka ajsaamuhum, dañuy mën a ponkale lool. Tujibuka ajsaamuhum, dañuy rëy taxaw njool ca kaw. Tujibuka ajsaamuhum wa in yaqulu tasma li qawlihim, bu ñu waxee kàddu gi foo mën a nekk da nga koy dégg. Wa in yaqulu tasma li qawlihim, waaye amuñu njëriñ. Ka annahum xushubun musannada, ñoom ñoo ci dénk yu ñu rangale fii. Gis nga dénk yi boo ko rangalee fii ba defub jàll fekk xëddëguñ ci néeg ba man ñoo fegalu tàngoor, amul benn njëriñ. Dénk yoo xam ne da nga ko rangale fii rek te jàkk ji amatul xadd, du ñu dee ñoom jant bi duñu waaj rek.
Ka annahum xushubun musannada, dañoo mel ne dénk yu wéerale donc amuñu benn njëriñ. Aw ay dénk balaa mën a am njëriñ mooy ñu xadda ci ba nga xam ne ku toog ci ron gi ba nga jant bi dal ci yow. Ka annahum xushubun musannada, dañoo ragal lool itam. Yaxsibuuna kulla sayhatin alayhim, yuuxu bu am bu ne defe nañ ñoom dee nañ ci yàgg, yuuxu xumb bu ne defe nañ ci seen kaw la dal. Mu ne humul adu, ñooña ñooy noonu yi de, xadaru, na ngeen leen wattandiku, humul adu faxdaru. Borom bi subhanahu wa taala naafiq yi da leen xam-xam yi boo xam ne day na waar. Gis nga boo demee ci suratul Ahzab mi ngi wax ne naafiq yi bu guerre bi tàmbalee da ngay gis maanaa ñu naan maanaa inna buyutana awra, inna buyutana awra. Mooy xaswatul Ahzab, guerre bi daa tàmbali noonu ba tar rek, ñu ñëw ci sallallahu alayhi wasallam naan suñu kër bañ fay dem, ba ñu ñëw kat suñu kër yi dañ koo tëjutoon te wóorul, aw jigéen lañ fa bàyyi kese, koy bu dimbali ñu delluwaat, maanaam léma lijjanti da ñëwaat. Borom bi ne wa maa hiya bi awra, dara néew, yuriduna illa firaaran, daw rek, daw rek lañ bëgg, yuriduna illa firaaran. Borom bi wax ci melaw doy waar, mu ne naafiq yi fii mu ne ñoom walaw duxilat alayhim min aqtaariha summa su'ilu lfitnata la atawha wa ma talabasu biha illa yasira. Maanaam yow boo duggoon Madina fekk leen biir Madina, walaw duxilat alayhim min aqtaariha, bu fekkoon nit da leen a fekk ci biir Madina bàyyi ko leen ci côté Madina yi, summa su'ilu lfitna ne leen aywa génn leen ci l'islam bala ñu rey leen, la atawha, ñu génn ci l'islam, duñ xaar sax, duñ ci xaar dara, wa ma talabasu biha illa yasira. Wa laqad kaanu ahadullah min qablu laa yuwalluuna al adbar wa kaana ahdullahi mas'uula. Ñoom njëkk tey bi doon nañ la waatal ci Yàlla naan la nun duñ daw, waaw, naan nun daw, duñ daw, noo doon kóllëre, ñoo doon kóllërante Yàlla naan du daw, waaye nañ xam ne loolu ñu doon kóllëre da Yàlla da leen ko laaj, wa kaana ahdullahi mas'uula. Waaye buñ dawee ba noppi itam na nga leen xamal ne leen qul lan yanfa'akum al-firaaru min al-mawti aw al-qatl. Gis nga daw ji ngeen di daw, maanaam jëriñu leen dara, du tee ngeen dee, du tee ñu rey leen. Yow mën ngaa jóge ca guerre ba di daw, digg ba ak sa kër toog rek daal di faatu, wala ngay daw tasanteeg noonu boo xam ne bii moom ay noonam dañ koo raw, mu jëm si ba tase yow ne ah li ak xéwal la far rey la benn yoon. Kon daw gi lu mu lay jëriñ? Lan yanfa'akum al-firaaru min al-mawti aw al-qatl wa idan laa tumatta'una illa qalila. Ñaareel bi itam, qul man alladi ya'simukum min Allah in arada bikum su'a aw arada bikum rahma. Ana kan moo mën a dox diggante Yàlla ak doomu aadama bu Yàlla bëggee ci moom suu? Ana kan mooy koo xam ne kàttan na may na ko bu Yàlla bëggee rey doomu aadama wala Yàlla bëgg a faat doomu aadama, ana ko ci mën dara? Wala Yàlla bëggal ko rahma, ana ko moom moo ko mën a téye? Maa yaftahi llaahu linnaasi min rahmatin fala mumsika laha wa maa yumsik fala mursila lahu. Naafiq yi kon gis ngeen leen seen melo yaa ngi noonu. Borom bi subhanahu wa taala wax na ci ñoom ay wax yu bëree bëri ngir rek dañoo bëri, dañoo dansé, dañoo dansé trop sax. Bu mel noonu, wa ida qiila lahu, buñ ko waxee ne ko ittaqillah, ragalal Yàlla rek, loola da koy daal di merloo. Ragalal Yàlla rek lay bañ ko ko wax. Axadatu, daf koy jàpp al izza, al izza mooy alxamiya, mooy tàngooru jaahiliya da koy jàpp. Waaye lu tax mu naan ma ragal Yàlla, mais damaa war a ragalul Yàlla, loolu maa fi muskila. Buñ la waxee ragalal Yàlla, te fekkoon nga ragal Yàlla, maa fi muskila. Su fekkutoon nga ragal Yàlla, ragalal Yàlla. Kon lan moo ci jur maanaam mer? Koo xam ne wa ida qiila lahu, buñ ne ko ittaqillah, ittaqillah kat du jaagi ne waaj danaan la ittaqillah, waaye demal julli képp ci ittaqillah la bokk, ndax mooy defal li Yàlla digal. Sàngara si bàyyi ko, jigéen ñi ngay ànd ngay àndal te kooku bàyyi ko, fii ngay taxaw di xool jigéen ñi te looloo Yàlla ay loolu yëpp ittaqillah la dugg. Képp koo xam ne dina diglee loo xam ne lislaam ko diglee, nga daal di fipp wala nga defee ne maanaam yaa kawe nit ñi, loola bokk ci melay jullit ñi, waaye mi ngi bokk ci melay naafiq yi. Wa ida qiila lahu ittaqillah axadatu l izza. Lan moo ko waral? Bil ismi. Nit bu bëree ay bàkkaar du naan lu kenn ku ci wax dara, baa ji baa soob yi la bil ismi, ci sababu bàkkaar mooy tax soo ne ko ittaqillah. Waaye nit ku baax, nit ku baax koo xam ne fii ku sell la, saa boo ne ko ragal Yàlla, Seydina Omar day am na ku ko mas a wax, am na am ku ko mas a wax ne ko ragalal Yàlla ci ñun laa la wax. Am ku ne ko ku ko nar a rey ci jullit ñi ne aha amirul muminin nga naan ittaqillah. Seydina Omar ne ko yow teel sa jaasi ji, man buñ ma waxoon ittaqillah kon kuñ koy wax? Man sama jëm buñ ma waxoon ittaqillah kuñ koy wax maanaam. Loolu mooy xam le ne kon ab jullit dëgg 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 day nangu ku ko wax ne ko ittaqillah. Waaye koo xam ne buñ ne la ittaqillah axadatu l izzatu bil ismi, kooku fa xasbuhu doy na ko sëkk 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 ëllëg yowmal qiyam jahannam, wal iyaasu billahi taala. Fa xasbuhu jahannam, kooku jahannama mi ngi koy xaar. Lu ci topp fa xasbuhu jahannam wala bi'sal mihaad. Jahannama kum doon fab laltaay, law laltaay bu bon, wala bi'sal mihaad. Jahannama ku sàggan ba nga xam ne fa ngay tëdd ëllëg, tëddukaay bu bon yaa fa am. Bi'sa saraabu wa saa'at murtafaqa, naan nga baaxut, murtafaq amu fa, wa saa'at murtafaqa, mënoo faa sóoru, mënoo faa noppalu dara. Kon wala bi'sal mihaad. Aay boobu nuroo naag borom bi subhanahu wa taala mi waxoon ne wa ida tutla alayhim ayatuna bayinat taarifu fi wujuhi alladina kafaru lmunkar. Am na ñoo xam ne boo leen jàngalee alquran, wax leen li Yàlla wax mu leer nañ ñi nga xam ne amatuñ wenn lay, da ngay daal di gis maanaam ci seen xar kanam yi munkar. Daanaka sax yow mi koy jàng buñ Yakaaduuna yastuuna billadina yatluuna alayhim, daanaka dañuy xaw a dal ci ki nga xam ne moo koy jàng pour téer sa gémmiñ ci. Yakaaduuna yastuuna billadina yatluuna alayhim ayatina, ñi leen di jàngal suñu aaya sax bëgguñu leen, buñ sañoon dal ci seen kaw maanaam. Loolu itam naafiq yi dañoo doy waar lool. Gis nga li Yàlla wax ci ñoom, gis nga bu dee jullit ñi ñoom daanaka mën nga xam ne juróomi aaya wala ñetti aaya la wax ci ñoom soo njëlbeenu Baqara, wa ulaa'ika humul muflihun. Yéefar yi moom benn aaya daanaka wala ñaari aaya la wax ci ñoom, inna alladina kafaru sawaa'un alayhim a anzartahum am lam tunzirhum laa yu'minuun, xatama Allahu ala qulubihim wa ala sam'ihim wa ala absarihim ghishaawa wa lahum adhaabun aliim. Waaye bu ñëwee wa mina naasi man yaqulu amanna billah, dem na ba nga xam ne maanaam dem na ci lu sore sore, ndax tey ngir rek jullit ñi wattandiku leen, jullit ñi nañ leen wattandiku maanaam, ndax naafiq mooy koo xam ne danañ ci ñëwaat ci kanam insha Allahu taala. Wa min annaasi, am na ci biir nit ñi man koo xam ne yashri nafsahu, day jaay boppam, day jaay bakkanam. Fu mu koy jaay ak bu ko jaayee lu mu ci wut? Ibtigaa mardatillah, ngir sàkku ngërëmul Yàlla, ngir sàkku ngërëmul Yàlla. Am na ci biir nit ñi ñoo xam ne jaay nañ seen bakkan, saa boo leen wooyee ne leen kaay leen jël seen bakkan ngeen jox ko Yàlla, day yomb fi ñoom lool. Kon badalu assamana lil malii lwafi raufi bil ibad alladi min rafati wa rahmati an wafaqahum li dalik. Waaw, am na ci nit ñoo xam ne fii xam nañ ne moos suba la guerre bi taxaw, nga ngay def jees ngir di ko waajal. Boo ko takki ne suba la guerre bi taxaw, mu bëgg a tuxu, mu bëgg a tuxu ci dëkk bi maanaam, ak di laaj ba xam maanaam yasaluna an anbaikum, naan fuñ toll. Borom bi nee na walaw kaanu fiikum maa qaatalu illa qalilan, même buñ fi nekkoon sax duñ xeex dara, ñu ngi doon a daw. Dégg nga, baaduuna fil a'raab, ñu ne yawadduuna law annahum baaduuna fil a'raab, law annahum baaduuna fil a'raab. Mais affaire yooyu bu amee, borom bi nee na naafiq yi buñ sañoon mu fekk leen ca kaw ga, nga leen fekk ci biir dëkk bi, bu ko defee yasaluna an anbaikum, ñuy laaj naan affaire bi fu mu toll. Dégg nga, borom bi ne même sax ñoom buñ ñëwoon wala kaanu fiikum maa qaatalu illa qalila, dana xeex gaa, mais waaye xeex bi du bëri maanaam. Kon ñi jël seen bakkan jaay ko Yàlla ñoo jaay ku am njëg. Ñi jël seen bakkan jaay ko Yàlla, ma ne ñoo jaay ñu am njëg, ku am njëg. Xamoo ne ki jaay li koy sawarloo ci njaay mi mooy ka koy jënd am te xam wala mu man. Jaaykat boo gis ba sañoon day gis ku woomal lool te bëgg lam yor, te nag nangu caa fay njëg. Waaye foogu ma ne suñu bakkan yi Yàlla njëggim ci fay kenn mën nañu ko cee fay. Njëggan inna Allaha ashtara min al muminina anfusahum wa amwalahum bi anna lahumul janna. Njëg googu lañ jaay. Moo tax Ibnu Qayyim di wax ne saxaaba yi dañoo muus rek, ndaxte yow bakkan bii nga xam ne ki ko bëgg a jënd mooy ki ko joxe woon. Bakkan bi ki ko bëgg a jënd mooy ki ko joxe woon. Mas ngaa gis nit koo xam ne si dalaa jox rajo bii, ne la maanaam jëlal ma may la, ba yàgg moo bëgg ko bëgg koo jëndaat, nga ne ko jëndoo. Ñooñu kon xam nañ dëgg-dëgg xaq, xam nga mbir yi dañ gaa ñi dañoo wuutante ci fahmul xaqaayiq. Ñoom bi ñu yëgee ne Yàlla leen joxoon bakkan yi te wëlbati ko di ca fayaatu njëg nag, xoolal loolu, nga xam ne yow mënoon nga ko jël rajo bi dama ko nanga mën ko jël, waaye nga wëlbati ko di ca fayaatu njëg. Ñaareel ba, bu leen fayee njëg gi ba noppi, ñu nangu ko koo jox, bu ko jëlee ba noppi da leen di fayee la gën a foor muy àjjana, ba noppi delloowaat leen seen bakkan yi. Wala taxsabanna alladina qutilu fi sabilillahi amwaatan, bu leen foog ne dañoo dee de, bal ahyaun inda rabbihim. Kon jënd na ko jox la njëg gu seer wala di ko delloowaat la, ngay bànneexoo fa nga xam ne fi nga nekk maanaam. Moo tax borom bi subhanahu wa taala am na ci biir nit ñi ñoo xam ne fi dañuy jaay seen bakkan ngir sàkk ngërëmul Yàlla. Lu waay di def sàkku ci ngërëmul Yàlla, loolu lay wax. Lu waay di def sàkku ci ngërëmul Yàlla. Waaw. Masalu alladina yunfiquna amwalahum ibtigaa mardatillahi, wa min annaasi man yashri nafsahu ibtigaa mardatillahi. Am na ci nit ñi ñoo xam ne dañuy sàkku ngërëmul borom bi subhanahu wa taala ci seen bakkan yi nga xam ne dañ koy jaay. Wa min annaasi man yashri nafsahu ibtigaa mardatillah. Bi nga xamee ne borom bi subhanahu wa taala xibaar na nu naafiq yi ak seen melo yu ñaaw yi, daan nañuy tuddal itam melo yi ñi gëm Yàlla. Ibnu Abbas, Anas Ibnu Malik, Saïd Ibnu Musayyib, ñooñu xibaar nañ ñu ne aaya bi mi nga wàcc ci Suhaybu Ibnu Sinan ar-Rumi. Suhaybu Ibnu Sinan ar-Rumi aaya bi ci la wàcc, ndaxte amut sikk sàkka ci ne Suhaybu ba mu duggee ba Yàlla defee Suhaybu lislaamam bari na ay coona, lislaamu Suhaybu ar-Rumi bari na ay coona, waaye bi mu tuubee ba nekk Makka doon commerce, Yàlla def mu ubbil ko ay bunti wërsëg, mu bari wërsëg lool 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 lool. Bi nga xam ne yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na na nit ñi gàddaay dem Madina, Yàlla def mu bëgg a gàddaay, am ñoo xam ne dañ koo gàllankoor ne Suhaybu mi daal daxala madinatana haadihi su'lukan, bi mu fi dugg daa ñëw.
Nekk fi di liggéey di liggéey ba am lii mu am, xëy xëy bëgg a jël alal yëpp dem toppi koo xam ne maanaam mooy yonente bi kon nañ lijjanti ba benn bis ñu di ko fuglu te di ko maanaam muraqaba ba mu dem. Yàlla def genn guddi muy di kii rek rawaxaan di njuyanteeg ñoom, di njuyanteeg ba Yàlla def mu génn. Bi nga xamee ne génn na, waa Quraysh maanaam daal di koy topp. Biñ ko toppee ba nga xam ne fii seen nañ ko mu nekk ci kaw uxur, mu ne leen waaw, leen de laa leen bëgg a xamal mooy maa ngi nii ak samay tungaar. Ndegam xam ngeen ni tungaar, tungaar mooy fi ñuy def balu fet. Sama tungaar yi maa ngi nii ak moom, kenn dàqu ma fet mba bari ngeen nag loolu sukk sàkkoo ma ko, waaye wóor na ma ne maanaam bu ngeen ma songee ba da ngeen ak moom dana faagaagal yéen ñu bëree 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 bëri. Lenn dong ngeen ma toppee nag mooy alal ji nga xam ne fii moom ngeen defee ne daa koy yóbbaale. Alal ji yóbbaale ma ko. Gis ngeen, bu fekkee ne ngeen soxla alal, mën naa leen a tegtal fa mu nekk, ngeen dem jëli ko. Bu ngeen demee Màkka da ngeen fekk sama alal ja fa ma ko def lépp, dara laa ci yóbbaale. Man soxlawuma alal, Yàllaa ko yonente moom tax jóg. Wa man kaanat hijratuhu ila Allahi wa rasulihi fa hijratuhu ila Allahi wa rasulihi. Bi nga xamee ne jël na alalam jëpp joxe ko, gaañ a dëpp. Bi mu ñëwee ci yonente bi alayhi salaatu wasalaam, yonente bi da koo seen rek daan ne ko rabihal bayu, rabihal bayu, sa njaay ma tonawu na, sa njaay ma tonawu na. Loolu xëy na daa bokk ci li nga xam ne suñu borom xamal na ko njëkk muy ñëw ci barab boobu. Kon borom bi wàcce ci moom aaya bi ne am na ci nit ñi ñoo xam ne dañuy jaay seen bakkan ngir sàkku ngërëmul Yàlla. Yonente bi alayhi salaatu wasalaam mi ngi fi de, waaye kenn atufu ko ci mardatillahi wa rasulihi. Loolu dama lay wax ne la dee ko seetlu toujours ci alquran, fépp foo xam ne mbirum tawxid dafa nekk xaalisan, du fa dugal yonente bi alayhi salaatu wasalaam. Wa min annaasi man yashri nafsahu ibtigaa mardatillah wallahu raufun bil ibad. Mu ne Yàlla rauf la, mooy ku ñeewante la. Rauf rëfa mooy ku ñeewante bil ibad, Yàlla ku ñeewante jaam ñi la maanaam. Ndax sax ñeewante googu sax moo tax maanaam lañ doon xemmeem ci seen jihaad jooju mu jox leen ko, lañ doon xemmeem ci seen jihaad jooju mu jox leen ko. Kon loolu moo aju ci aaya boobu. Yaa ayuha alladina amanu duxulu fi silmi kaafa ci riwaayat Xafs, wala fi salmi kaafa ci riwaayat Xafs Warsh. Yaa ayuha alladina amanu, yéen ñi nga xam ne gëm ngeen Yàlla, udxulu dugg leen fi silmi wala fi salmi ci lislaam bi, dugg leen ci lislaam bi kaafatan, bu leen indaale dara ca na ngeen yoroon ca jaahiliya nga mbaa la ngeen yoroon ca aada yi, jëlaloo leen lislaam lépp. Waaye am na koo xam ne dugg na ci lislaam, waaye dugg ci joxu ko léppam. Ndax lu tax joxu ko léppam mooy maanaam lam xamoon démb ak barki démb nangu caa bàyyi dara. Soo waxee mu ne yii kat moom ci la bokk, ndaxte maam yi ñoo ko fi bàyyi woon. Dëgg la, maam yi ñu fi bàyyi woon te mu dëppoo ak alquran ak sunna dañ ko fi bàyyi. Loo xam ne dëppoo ak moom nag duñ ko mën a jël. Kon kuy dugg ci diine rek ci dugg kaafa, maanaam bul bàyyi dara, dañ ci dugg loolu lépp lépp lépp, bañ a mel ne ñi alquran naan afa tuminuuna bi baadil kitaabi wa takfuruuna bi baad. Buñ ne Yàlla wax na lii nga ne waaye léegi itam kasaale lu mënta ñàkk la. Kon da ngeen a duggandoo ci diine ji kaafatan, na ngeen duggandoo ci diine ji kaafatan. Ci silmi jooju am nañu ko tuddee ab taa, muy topp Yàlla. Am na ñeneen ñoo xam ne itam dañ koo firee mooy i'malu bi jamiil a'mal wa wujuhil xayr, mboolem jëf yoo xam ne lislaam santaane ne ko na ngeen ko def, fépp koo xam ne lislaam dafa digle nañ fa jëm, te muy loo xam ne lu baax la nañ fa jëm. Ikrima dafa foog ne aaya bi mi ngi wàcc ci ab kuréel ñi nga xam ne ñoo tuuboon ci yahud yi, ku mel ne Abdullah ibn Salaam ak Asad ibn Ubayd ak Saalaba ak ab kuréel ci mel noonu. Dañoo mas a ñëw ci yonente bi alayhi salaatu wasalaam ne ko daal suñu daal da gën a tuub nañ, waaye nag buñ sañoon suñ sabtu ja, suñ gaaw ja ñu daan def ci ba nekkee ci kii bi, buñ sañoon daal ñu delluwaat ci maanaam sabtu ba. Wa laqad alimtum alladina atadaw minkum fi sabti fa qulna lahum kunu qiradatan xaasiin. Ay itam Tawraat itam ñu di ko jàng, dëgg la nekk nañ ci diine ji, waaye itam ñuy jàng Tawraat léeg-léeg ñu di ko jàng guddi. Wax nañ ne borom bi subhanahu wa taala digal leen ñu taxawal sha'airul islam te bañ a soxla woon ak leneen lu bokk teg loolu, ndaxte li leen Yàlla indi doy na leen sëkk. Yàlla bu indi woon lu manqué ñu mën a wut loo xam ne koy mottali, waaye Yàlla lépp loo xam ne xas na ko indi loola lu mat sëkk li doon. Am na ci mufassiru yi ñoo xam ne dañoo def baatu kaafatan mu nekk xaal ci baatu udxulu fi islam yi, udxulu fi udxulu dugg leen kaafatan, maanaam mbir mu ngeen di mbooloo wala mbir maanaam kaafatan, xam nu ma ko mën a firee jox, waaye daal ngeen duggandoo lépp. Waaye li nga xam ne mooy li wér mooy dañ leen a digal ñu jëfe mbooleem shu'abul iman ak sharaa'il islam. Bari na lool nag, waaye nit li ci doomu aadama ji attan rek. Wala tattabi'u, rikk bu leen topp xutuwaati cheytaan, yooni cheytaan yi bu leen ko topp. Na ngeen jéem a topp seen borom subhanahu wa taala te ngeen wattandiku lépp lu leen cheytaane di digal. Cheytaane moom borom bi daa teel a leeral li ñuy digle. Yaa ayyuha alladina amanu la tattabi'u xutuwaati cheytaan wa man yattabi xutuwaati cheytaan fa innahu yaamuru bil fahshaai wal munkar. Moom mi ngi noonu, waaye képp ku ko topp du la digal lu baax, lu ñaaw rek la lay digal. Fahsha kasaalika la lay digal. Ci beneen barab mu ne innama yaamurukum bis suui wal fahsha wa an taqulu ala Allahi ma la taalamun. Moom cheytaane boo gisee ma ne leen ne ngeen ko wattandiku, Mooy lu ñaaw la leen di digal ak lu bon ak ngeen di wax ci Yàlla lu ngeen xamul. Wa an taqulu ala Allahi ma la taalamun. Topp seytaane nag bànneex a ci xaw a lalu waaye amul njëriñ. Topp seytaane bànneex rek ci lalu waaye amul njëriñ, ndaxte seytaane amul ay adilla di, seytaane amul yenn argument yu leer. Borom bi subhanahu wa taala moom su la waxee ne la topp ma, su la waxee ne la jaamu ma, dafa am lu tax mu ne la jaamu ma. Xam nañ ne moo asamaan sii kenn defu ko fi ku dul Yàlla, xam nañ ne moo suuf sii kenn defu ko fi ku dul Yàlla, xam nañ ne nawet bii ñu jëm kenn yaakaaru ci ku dul Yàlla, moo fi saxal gàncax gi, mooy dundal. Kon bu waxee ne ubudu rabbakum alladi xalaqakum walladina min qablikum laallakum tattaqun, alladi jaala lakum al arda firashan wassamaa binaan wa anzala min alsamaai maan fa axraja bihi min alsamarati rizqan lakum fala taj'alu lillahi andaadan wa antum taalamun. Kooku kon indi na ay dalil yu leer yoo xam ne moo tax ñu war koo jaam. Mooy danoo defaral asamaan fii mu tiim nu te kenn mës a waxtaane maanaam nu ñuy def ba mucc ci ron gi, ndax te xamuñu dat bi jeex na wala jeexul. Kenn gisu ko ñaar ñu toog di werante ci asamaan si mbaa dat bi jeexul wala nangam, te bu fi nekk léegi kenn xam li jëntiwuñ ko, ndax toppatoon ko. Fu ñu wóolu Yàlla wet googu, fu ñu wóolu Yàlla la mooy tee gi mu tee asamaan si te tee ko ci kàttanu boppam gi, maanaam wa yumsiku samaa an taqaa ala al ardi illa bi idnihi inna Allaha yumsiku samawati wal ardi an tazula wala in zalata in amsakahuma min ahad. Même buñ taqdiroon ne asamaan si dafay déplacé itam, kenn mënu koo téye, kenn mënu ko. Liñ naan maanaam bas baa ngay daan jàpp leen ci balaa daan bu asamaan si doon def loolu, wala in zalata in amsakahuma min ahad, kenn mënu koo téye. Kon nag ki téye asamaan fii mu nekk suñu ron daanul suñu kaw, suuf fii mu def ko muy mihaadan, nga ciy man di tëb di dal, di ci tukki, di ci tabax, di ci génn gàncax nga di ko lekk. Bu ne laa jaamu ma, wutal na laa adilla yu leer. Amma seytaane, ana lu mu la wax ne la moom laa def ba tax nga di ko topp mbaa ni ko seytaane? Afatattaxidunahu wa durriyatahu awliya min duni wa hum lakum adu bi'sa lizalimina badala. Da ngeen koy jàpp, afatattaxidunahu, ndax da ngeen koy jàpp? Yàlla foofu waxee lu yéemu la fi yéemu, ndax da ngeen koo bëgg a jàpp wa durriyatahu, moo ko njabootam, awliya, bëgg leen a jàpp ay kilifa, min duni, bàyyi ma fi man, wa hum, te ñoom ñooñu noonu, aduwwun lakum. Ah, mu ne tooñkat yi ñoo wut, ñoo bon luñu weccee Yàlla. Bi'sa lizalimina badala. Tooñkat yi ñoo bon luñu weccee Yàlla. Maanaam maa ashhadtuhum xalqa samawati wal ard wala xalqa anfusihim wa ma kuntu muttaxida al mudillina aduda. Man ba muy bind asamaan suuf dama koo seereloo kenn. Bay bind moom asamaan suuf dafa wax ne kay kenn na ko kay xoole ma nii laa koy def. Maa ashhadtuhum xalqa samawati wal ard, même ñoom ba ma leen di bind, ba ma leen di bind, da ngaa ñëw, da ngaa ñëw rek mat. Ana kon la ko koo xam ne mën ngaa fàttali ko bala Yàlla bind ban cër lañu ko def, dañ xam dara. Wala xalqa anfusihim, ndax dama fi nekkul nag man Yàlla di dimbali ko benn kii maa yéefari. Wa maa kuntu muttaxidal mudillina aduda. Seytaane kon amul ay adilla da na leer, amul yenn dalil yoo xam ne mën na cee woon xanaa bakkan. Moo tax yowmal qiyaam ba affaire ya taxawee bañ atte mbir ya, xam nga lu mu waxam? Dégg ngeen na maanaa inna Allaha waadakum waada alxaqi wa waadtukum. Yàlla da leen a dal dalu dëgg, man tam ma daal leen. Waaye waxul ne man tam ma daal leen dalu dëgg, ndax xam ne leen daal leen du dëgg. Fa axlaftukum, man la ma leen daaloon dégg ma ci dara. Wa ma kaana li alaykum min sultaan, aw ma woon wenn lay, aw ma ko woon lenn wenn lay, comme Yàlla li ñu wax ne asamaan maa ko def mbaa suuf maa bind nit ñi, loolu musuma kenn musu ci gis lu ma def. Ah, wa ma kaana li alaykum min sultaan illa an daawtukum fastajabtum li, daa leen woo rek ngeen ñëw. Kon nag falaa taluumuuni rikk nag wala walumu anfusakum, bu leen ma yedd, yedd leen seen bopp. Fii ma nekk ci tar tar yi mbugal yi, mënu leen, du ngeen ma fi mën a kat ma yéen fi ngeen nekk mënu ma leen fee jëriñ. Ma ana bi musrixikum wa ma antum bi musrixi. Te kat man boole gi ngeen ma doon boole Yàlla balaa dara xew man ma weddi ko, ma inni kafartu bima ashraktumuni min qabl. Maanaam Yàlla doonu maa moom dara, Yàlla bokkunu dara ba ngeen nuy boole. Ndax ni ngeen nuy boole mooy Yàlla santaane na, Iblis santaane na, nga bàyyi ko santaane Yàlla, dañ ko santaane Iblis. Ok, da ngaa boole Iblis ci maanaam da nga ko boole Yàlla. Kon udxulu fi salmi kaafa wala tattabi'u xutuwaati shaytaani innahu lakum aduwwun mubin. Gis nga seytaane, bu suñ borom subhanahu wa taala waxoon ne seytaane moytu leen ko ci seen alal yi, seenum noonu la ci seen alal yi, ñëpp danañ ko moytu, ndaxte nit ñi dañoo bëgg alal. Xam nga ma mbir mi fi mu nekk mooy fi mu leen wax ne leen seenum noonu la, foofa daa fekk seen bakkan yi bëgguñu ko, mooy ak topp Yàlla. Foofu moo tax duñ ko foofu duñ ko wattandi. Waaye gis nga seytaane boo nekk woon sa doom yi fexeel xam noonu la ci sa doom yi, bu ñuy génn rek nga moo leen rey, yow ne ñëpp ngay dëj. Lii ngay topp ko ci xaalis bi tam moytu ko de. Boo kii da ngay daal di gis maanaam nit ki fagaru ci bu baax a baax ci wet googu, ndaxte foofu ay mbir la yoo xam ne moom da koo bëgg. Waaye fii nga xam ne bakkanam dafa naccut jëm nag muy ak topp Yàlla, boo nekk fa noonu la na ah moom day benn waay wax na ma ko, nee na man léeg-léeg ma dem ci ñall wi ñëwaat, mu ne ma ñall wi léeg-léeg ma dem ci ñëwaat. Ah, ma ne wala tattabi'u subula, mu ne ñall yi moom léeg-léeg man dem, man damay ñëw dem ci ñëwaat, fekk sa wóor la, ma ne la loolu de dara ma ci liirut, waaye oto bii day boo bëggee jaar ci ñall yi waa oto bépp danañ ko yëg, ñëpp danañ ko wax itam. Ndegam yoon yi nga xam ne ak turuqul hissiya, yoon yi nga xam ne yu mën a teg loxo la ngay mën a jaar di dugal, bu fekkoon da ngaa jël lu mat 10 ne def leen ci oto, Ñu ne fuñ jëm nga ne Dakar, ñu dem ba yàgg nga jaar weneen yoon, ñëpp ay yooxaloo ne tax taxawal ci jëmoo yoon de nga jëm du fa du wér. Waaye lan moo tax nag bu amee ku nu diite ci yoonu Yàlla ba yàgg mu jàdd nu naan ko noonu la, ah noonu la de, waaw ndax ma sañ nga ko, sañu ko. Yàlla yoonam bi kenn sañu cee jàdd, ku ci jàdd rek da ngaa nekk ca ñal wa, maanaam ku nekk ca ñal wa nag dañ laa war a woo, ku nekk ca ñal wa dañ laa war a woo, waaye kenn waru laa topp ca ñal wa. Soo xamee ne nit da nga koo jàpp ci loxoom naan ko fooy laaj kër Sëñ Cerno Jaw, mu ne la waaw, nga di ko wax ba yàgg mu jekk-jekk jaar fi, nga ne sëñ foo jëm, mu ne la kër Sëñ Cerno fii la nekk. Looy def? Da ngay dëpp daal ne gannaaw mag la te bi jaaw nag boo moytu li wax mooy dëgg, wala da ngay dem ñibbi, nga dem ñibbi. Yoon wenn yoon rek la. Wa anna hada sirati mustaqiman fattabi'uhu wala tattabi'u subul fatafarraqa bikum an sabili. Ñi nga xam ne dañoo weddi Yàlla ñoo lay wax naan la kaay topp suñu yoon wi, soo ko toppee bu ko dee loo def ci bàkkaar nu yanu ko, nu gàdd ko, att nan ko. Wa qala alladina kafaru lilladina amanu tabi'u sabilana wal nahmil xataayakum. Borom bi neen yéen wuñ ci dara, wa ma hum bi aamilina min xataaya min shay'in hum lakaadibun, dañuy fen rek. Wala yaxmilunna asqaalahum wa asqaalan maa asqaalihim wala yusaluna yawma alqiyamati amma kaanu yaftarun. Kon nit bul nangu ko la dugal ci yoon woo xam ne si du yoon wu baax. Yoon wu baax wenn yoon rek damaa wa hadaynaahu najdayn, ñaari yoon yëpp leer na ci yow. Inna hadaynaahu sabila imma shakiran wa imma kafura. Fii mu ne dama koy faral di wax, dama naan la boo nekkoon ci jaxoon jant bi ba yàgg, wala ñu nekk ci kër gi ba yàgg jant bi commencé dugg, da ngay ah jëleen ba ngi ngeen ci naaj waa ngi leen di jot kat. Su ko defee ñooña daal nañu yëg li baax ci seen yaram mooy ker ga, waaye xam nañ li bon ci seen yaram muy naaj wa. Kon nit moo gën a xam li koy jëriñ ak li koy lor. Xanaa kay bànneexu bakkanam dong moo fi nekk nag. Wala tattabi'u xutuwaati shaytaani innahu lakum aduwwun mubin. Dëgg la, seytaane mën na leen a tarxiisal, waaye bu leen tarxiisalee itam ci ginnaaw boo xam ne yéen am ngeen ay bayinaat yu leer naññ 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 yu leer ci ne maanaam fii la Yàlla jaarlo, waaye jaaroo fa, dellusiwaatal dara nekk ci. Nit mënta ñàkk a juum. Wa laqad ahidna ila aadama min qablu fa nasiya wa lam najid lahu azma. Sunu maam Aadama kay lañ njëkk a wax ne ko garab yi bul ko laal, mu laal ko, waaye teewul fa wa asa aadamu rabbahu fa gawa, lu ci Yàlla teg summa jtabaahu rabbuhu fa hada. Borom bi subhanahu wa taala ginnaaw bu jégal ko, ndaxte moo ne rabbana innana zalamna anfusana wa in lam taghfir lana wa tarhamna lanakuna min alxaasirin. Kon fa in zalaltum, bu ngeen tarxiisee, bu ngeen tarxiisee seen ndëggu tarxiis, min baadi ma jaatkumul bayinaat, ci ginnaaw bu leen ay firnde yu leer dikkalee, kon faalamu, na ngeen xam ne anna Allaha, borom bi subhanahu wa taala, azizun, waaye itam xakim. Aziz maanaam xakim, aaya la boo xam ne ah wax dëgg xuppe am na ci, ndaxte aziz mooy koo xam ne dafa not nit ñi te kenn mënu koo not. Soo xamee ne mooy kat Yàlla baa ngi mooy Yàlla, ma xam ne Yàlla nga ko gën a moo ko ëpp kàttan fuuf. Te itam bokk na ci xikma mooy bu koy duma ëllëg, duma yooyu ma koy duma daa am place, ndaxte Yàlla du def ci dugul xikma. Soo xamee ne borom bi nee na la aziz la, ku bëri kàttan la ko wax ne kenn mënu maa not, da nga néew doole lool nekk ci mooy Yàlla yi, baatu aziz boobu mu la wax war na laa mën a xëcc nag delloo si la. Waaye itam xakim jooju mooy sama xikma bokk na ci ëllëg soo ci génnut bu ma lay duma xikma la ci laa ko def, ndaxte man fu ma teg mbir fa la dëkk maanaam. Faalamu anna Allaha azizun hakim. Borom bi teg ci lu doy waar, mu ne hal yanzurun, ndax dañ fi nekk di xaar rek, ndax nit ñi dañ fi nekk di néggandiku rek, illa an yatiyahum Allah, ba borom bi subhanahu wa taala ñëwal leen, wal malaikatu, ak malaika yi, fi zulalin min alghamam, fi zulalin min alghamam. Kooku noonu lan koy bàyyi ba keroog ñu ci dellusiwaat. Wa qudiya al amru, bu ko defee ñu àtte mbir yi, wa ila Allahi turja'u al umur, ci Yàlla dong nag la ñuy delloo mbir yëpp. Loolu ba aay boobu dégg ngeen ko mbokk yi, dee leen jël mbir yi di ko delloo ci Yàlla ndax moo ko def. Wa ila Allahi turja'u al umur wa turja'u al umuru ila Allah. Yàlla mënoon naa wax loolu, waaye da ko waxut, daa wax ne wa ila Allahi turja'u al umur, ndax mu jëriñ alxasru, taqdimu al maamuli ala al aamili fi lugha al arabiyya yufiidu al hasr. Saa buñ ne wa ila Allahi turja'u al umur, li lay jox mooy mbir yëpp ci Yàlla lañ koy delloo, di su ko delloo ci kenn. Doomu aadama yi ni ñu bindoo ci jamono ji daa mel ne Yàlla ay musiba dong la fas yéene def, ndaxte xéewal yi duñ ko ci sant, xéewal yi duñ ci sant Yàlla laa, maanaam musiba yi dongul la ñaan li Yàlla def. Moom dëkk fi di def ay musiba, dafay dëkk dinu xéewale ak musiba yi itam bu nu ko tegee itam daa am lu tax mu teg ko. Gis nga, wa ilayhi yurja'ul amru kullu, wa ilayhi, ci moom dong, yurja'ul amru kullu, mbir yëpp ci lañ koy delloo. Kon fa'budu wa tawakkal alayhi. Qul inna al amra kullahu lillah, qul inna al amra kullahu lillah. Te wax naa la ne la moo seetloo alquran, suñu borom ni mu bañee lu mu def ba noppi nga di ko wéer feneen, wala sax loo xam ne da léeg-léeg mu nettali loo xam ne ay nit a ko doon def, waaye bu ñëwee da koy askane la boppam. Dinaa ci jox misaal toujours ci Badar, ba xeex ba jeexee lu wax falam taqtuluhum, kenn ku ne defe ne yaa rey sam noonu, mu ne falam taqtuluhum walakin Allaha qatalahum. Sallallahu alayhi wa sallam sànni mu ne ko ma ramayta id ramayta walakin Allaha rama. Yonente bi alayhi salatu wasalaam ci lislaam jëm fi indi ba julli ñu dëkkoo, mu ne yow law anfaqta ma fil ardi jami'an ma allafta bayna qulubihim, kaw suuf sépp li fi nekk boo ko dépensé woon ngir bëgg a dëppale seen xol yi, seen xol yi doo ko mën. Walakin Allaha Allafa baynahum. Gazwatu Bani Nadir, jullit ñi góorgóorlu nañ ba génne yéefar yi ba bañ dem ba génne yahud yi. Am koy nettali daa wax ne huwa alladi, moom mooy ki nga xam ne axraja alladina kafaru min ahli kitab min diyaari, maa leen génn de. Feneen mu ne wa awrasakum ardahum wa diyaarahum wa amwaalahum wa ardan lam tata'uha, man mii maa leen, wa awrasakum ardahum, man mii maa leen donnloo seen suuf ñoom, man maa jël seen suuf fa nekkoon ma jox leen ko, wa amwaalahum, seen alal ya man maa leen ko jox, wa ardan lam tata'uha, ak suuf soo xam ne mosu leen caa teg seen tànk sax, maa leen dimbale ba ngeen teg seen tànk. Wa kaana Allahu ala kulli shay'in qadira. Kon ab jaam buñ ne ko jëlal mbir yi nga de ko delloo ci Yàlla, loolu daa war a xam daa yell sax nag, daa yell lool, ndax amul lenn loo xam ne mi ngi yëngatu ci kaw suuf lu dul ne borom bi subhanahu wa taala moo def loolee. Aaya bi ak tëkk gu metti mi ngi boo xam ne képp koo xam ne yaa ngi yàq ci kaw suuf wala képp koo xam ne yaa ngi topp jéego seytaane bàyyi ndigal Yàlla, borom bi mi ngi lay xupp ne la xanaa da ngaa bëgg a continuer ne ci loolu ba yawmul jaza bil amal, ba bis ba ñuy fay jëf yi. Nga xam ne bis booba moom da nga wóor, dana la wóor ne Yàlla du la fay lu bokkut ak li nga jëf. Boo xaaree bañ jël mawasin yi teg di waaj a peese jëfi jaam, boo xaaree ba téere yi di naaw, kenn ku ne war a jël sa téere, soo xaaree ba ay xar kanam yenn ye di ñuul, yenn ye di ñuul, yenn ye di weex, yawma tabyaddu wujuh wa taswadu wujuh. Soo fi xaaree ba wa nadau almawazin alqista li yawmi alqiyama, soo fi xaaree ba iqra kitabaka kafa bi nafsika alyawma alayka hasiba, soo fi xaaree ba nga xam ne fariqun fi ljannati wa fariqun fi sair, boo fi xaaree ba nga xam ne wuufiyat kullu nafsin ma amilat wa hum laa yuzlamun, kenn ku ne danaa la jox la nga doon def. Aaya bii nag ñu bàyyi ko xel, dalil la ci ahlu sunna wal jamaa, ñi nga xam ne dañuy saxalal Yàlla ak sifaat al ixtiyaariya, mooy jëf yi nga xam ne su koy def da koy def ci tànn, lu mel ne istiwa, mooy istiwa, wala li nga xam ne moom la ñuy tudde maanaam al nuzul, mooy wàcc, wala ñuy wax almaji, ak yeneen melo yi nga xam ne borom bi subhanahu wa taala da koo xibaaral boppam, wala yonent bi alayhi salatu wasalam saxalal ko boppam. Danañ ko saxal ni ko Yàlla saxale. Bu Yàlla ne istawa ala al arsh, nu ne nun tam nu ne istawa ala al arsh kama yaliqu bi jalalihi, nam Yàlla ci jëmam ji. Imam Malik ba nit ñëwee ne ko kayfa stawa Allahu ala al arsh, mu ne ko al istiwaau maalum, istiwa ñëpp ko xam, waaye wal kayfu majhul, na ko Yàlla defee kenn xamul, wa sualu anhu bidaa, laaj ko sax bidaa. Ndaxte kooku daa bëggoon a dàq baatu istiwa, ndaxte xelam daa nekk ci ne istiwa doomu aadama moo koy def. Suñu borom jëfandikoo na baatu istiwa ci alquran, jëmale ko ci ñun. Lu wax li tastawu ala zuhuri summa tadkuru ni'mata rabbikum ida stawaytum alayhi. Feneen mu wax ak yonent Yàlla mu wax ne ko fa ida stawayta anta wa man maaka ala fulk, mooy boo nee dem ci kaw gaal. Kooka nag xëy na daa defee ne maanaam melo woowu su ko Yàlla melalee doomu aadama warut a mën a sax ci Yàlla. Moo tax imaam ne ko al istiwa ci boppam luñ xam la, waaye ne ko Yàlla defee dañoo réer, su laaj ko itam bidaa la. Kon maanaam ñàkk a saxal yooyu day indi nga di ko taawil ci taawil boo xam ne borom bi subhanahu wa taala wàccu ko, ndax kenn ku ne xam ne ne yow miy def loolu amoo dalilu naqli, amoo dalil aqli, mooy amoo benn tegtal bu la ñëwee ci alquran ba sunna lu lay xamal ne istiwa dañ ko war a taawil, naan istawa mooy istawla, mooy Yàlla ci boppam dafa istawla, mooy dafa écoupé, daa nekk dafa istila, mooy dafa not. Istawla boo xamoon arab fu ko jëfandikoo mooy foo xam ne ñu la ëpp doole dañ faa nekkoon, yow nga ñëw fexe ba not leen, jële leen fa, comme lu mel ne Israël nam def fële Palestine, ñu ne istila dafa dikk not leen, Yàlla kan moo doon xëccoog moom arasam boobu ba mu dikk not ko ca. Kon bàyyi ko ci ni ko Yàlla wax. Moo tax ñenn ñi naan istawla jooju laam gi nga fi dugal, yaag ñu doon wax wa qulu xittatun, ñu naan xintatun, yéen a yem. Xittatun la ñuy waxoon, ñu dugal ci ak noonu naan xintatun. Bàyyil fi ko Yàlla wax, Yàlla ba muy wax xam na baatum istawla jëfandikoo ko, baatum istawa la jëfandikoo, saxal ko ni mu ko saxale moom, te xam ne moom ci boppam du saxalal boppam loo xam ne si lu ñaaw la. Yonent bi alayhi salaatu salaam du ko saxalal lu ñaaw. Nan la ko Yàlla defee nag? Su ko defee maanaam nga damm ci sa gis. Amma lan moo tax ma ne la amuñu dalilu naqli? Ndaxte ñoom ñooñu di wax naan istawa mooy istawla, reconnaître nañ ne texte yi nga xam ne ñoo rat ci alquran ak sunna, zahiruha bal sarixuha daalun ala madhabi ahli sunna wal jamaa, wa annaha taxtaaju li dilalatiha ala madhabi albatil an taxruja an zawahiriha. Ndaxte ñoom balaa baatu istawa balaa mën a tegtale seen mazhab rek dañ koo tawil, te bu dee mazhab ahli sunna wal jamaa ñoom du aaj ñu koy tawil. Bu ne Yàlla ne istawa rek ñu ne ñoom dañu ne istawa. Ñoom yi nag pour ñu dem ci seen mazhab bi faaw ñu tawil ko ne parce que istawla boo ko waxee wala boo ne istawa day mel ne doomu aadama daf koo def, te demewut noonu, soree nañ lool. Baat bi nga ci dolli mbaa nga ko ci wàññi mënoon naa ñàkk. Bu dee xel itam xam nañ ne fa laysa fil aqli maa yadullu ala nafi hadihi sifaat, amul ci xel luy tax ñu war a mën a dàq melo woowu nga xam ne moom la Yàlla saxalal boppam. Bal al aqlu dalla ala anna al faila akmalu min alladi la yaqdiru ala al fi'li. Xel dafa tegtale ne ku am kàttanu def mën ta yem ak ki nga xam ne amul kàttan ci def, te suñu borom sax ay jëfam dafa yi aju ci boppam ak yi aju ci ay mbindeefam yi, loolu lépp ak mat sëkk la maanaam. Kon ku yaakaar ne boo saxalee baatu istawa day indi mu nuroog mbindeef, xam nga lu ñu lay waxal, dañ naan la alkalaamu ala sifaati yatba'u alkalaamu ala zaati. Wax de xaw naa xóot tuuti, ñu jégal ma ci. Maanaam wax jëm Yàlla, wax ci melo Yàlla yi moo wax ci jëm Yàlla ji ñoo xam ñoo yem.
Comme ni nga xam ne mënoo xam jëmmi Yàlla ji nu mel, kazalika mënoo xam sifaatam yi nu mel. Kon bul wax ne bu ma ko saxalee day tax maanaam mu nuru Yàlla. Borom bi am na jëmm joo xam ne benn jëmm nuru ko, ndax laysa kamithlihi shay. Waaye itam am nay melo yoo xam ne yenn melo nuru ko. Kon meloom yi day topp jëmm ji rek, melo Yàlla yi day topp jëmm ji. Moo tax nga gis ne Alquran Yàlla dana ci saxalal ay melo yoo xam ne fii da koy saxalal ba mu wëlbati ko saxalaat ko mbindeef, waaye subaa mbindeef da koy melowoo kem ni mu yella ci ak lottam ak ni mu yelloo ci ak basariya. Yàlla melowoo ko comme ni mu yella ci màggaayam. Lu mel ne laysa kamithlihi shay bi mu waxee ci Alquran, lu mu ci rek huwa samiul basir. Te xam nañu Yàlla ñëwaat na ci doomu aadama melal ko baatu samo ak basar ne hal ata ala al insani hiinun min ad-dahri lam yakun shay'an madkura inna xalaqna al insana min nutfatin amshajin nabtalihi fa ja'alnahu samian basira. Kon boo bëggee wax ne Yàlla maanaam sami du ma ko saxal, du ma saxal basir, ñu ne lu tax nga ne parce que doomu aadama da ko am. Déedéet, demewut noonu. Borom bi bu saxalee boppam kattan, saxalal na ko mbindeef. Nee na inna Allaha ala kulli shay'in Qadir, waaye teew nee na allahu alladi xalaqakum min du'fin summa ja'ala min ba'di du'fin quwwa. Yàlla saxal na boppam ne inna Allaha yaf'alu ma yurid, waaye tam wëlbati nee na yéen doomu aadama yi turiduna arada dunya wallahu yuridu al-axira. Su ko defee melo ba nga xam ne moo sax ca jëmmam ja, nam Yàlla ci jëmmam ja, melo yi sax ñun ni mu Yàlla ci sunu melo yi ñun doomu aadama yi. Hal yanzuruna illa an yatiyahum allahu fi zulalin min al-ghamami wal malaika wa qudiya al-amru wa ila Allahi turja'u al-umur. Zuyyina lilladina kafaru al-hayat dunya. Borom bi nee na zuyyina danoo rafetal. Sal bani Israil, sal mu ne laajal bani Israil, kam ñaata yoon aataynaahum la leen dikkal, kam ñaata, kam aataynaahum min ayatin bayina. Banu Israil ak seen féetarlu gi, laaj leen ñaata lañ jàkkaar lool ak Muusa ci ay ayat bayinaat yu wane ne Yàlla moo ko yónni. Muusa daana yëkkati loxoom bi fa idaa hiya bayda. Muusa yatam bi daana ko sànni fa idaa hiya hayyatun tas'a. Muusa dóor na yatam wa ca géej ga mu xar, fantalaqa fa kaana kullu firqin ka tawdil azim. Seen jamono Yàlla wàcce woon na niir wi ba ngeen gëlëmee ci suuf si mu leen di keral. Yatiihuuna fil ardi fala ta'sa ala alqawmi alfasiqin wa zalalna alayhim alghamama wa anzalna alaykum almanna wa salwa. Muusa wàcce woon na, Yàlla wàcce woon na ci jamono li ñuy wax alman wa salwa. Loolu dañ ci delluwaat ndax ñëwoon na ci aaya ya nga xam ne bi passé woon nañ ko. Loolu lépp day wane ne am na kuy def, am na kuy dindi, am na koo xam ne li muy def ci ak tànnam la ko def. Kon maanaam képp koo xam ne ay loxoom yu mel ni ay kéemtaan jaar na fi, waroon ngeen ko mën a dëggal. Kon yonente bi alayhi salaatu wasalaam la Yàlla di wax naan ko laajal ma banu Israël ñaata yoon la leen ay ayat bayinaat dikkal ci Muusa, ba noppi lépp ànd ak loolu lépp ñu dëddu ci li ci gën a bëri xéwlu Yàlla yam doon defal yépp, ñu wëlbati ko maanaam weddi ko. Comme ni Yàlla wax ci waa Quraysh ne alam tara ila alladina baddalu ni'matallahi kufra. Xanaa gisoo ñi nga xam ne xéewlu Yàlla gi dañ ko tabdil def ko mu nekk kufru, wa ahallu qawmahum daaral bawaar jahannama yaslawnaha wa bi'sal qaraar. Ginnaaw bi nag ci la borom bi subhanahu wa taala xibaar ni mu rafetale addina gii ñu nekk, ni mu ko rafetale yéefar yi nga xam ne ñoom dañoo gërëm a dund addina, dañ cee am xel mu dal lool, di dajale seeni alal ba tax ba noppi duñ ko jël di ko dugal fi ko Yàlla santaane, ba noppi nag wëlbati ko di reetaan ñi nga xam ne dañoo gëm Yàlla, ñi nga xam ne ñoom dañoo dëddu àddina, te lépp lu ñu am ci alal itam ñu koy dox, ñu koy dugal ci yoonu Yàlla. Lépp lu ñu am ci alal ñu di ko dugal ci yoon. Dañ naan waaye ñii xanaa dañoo dox. Yow nit nu muy liggéeyee ba àggal, wëlbati ko ñuy laaj ay asaka ngay génne di joxe. Rasumaali ku dem ci rasumaali xam nga capitalisme, li ñuy wax capitalisme, ñooñu nga xam ne ñoo gëm ne nit moom maanaam jamono ji ku ci amul da ngaa tardé rek, waaye Yàlla xas na bind ci yow maanaam góorgóorlu boo xam ne boo góorgóorloon am. Jullit nag gëmul loolu, moom faaw muy jël alalam. Wa fi amwalihim haqqun ma'lumun lis-sa'ili wal mahrum wa aati dal qurba haqqahu wal miskin. Danañ ñëwaat ci kanam tuuti. Alal yooyu ñuy jël di ko dugal ci yoonu Yàlla, ñee dañ leen cay reetaan. Bàyyi giñ bàyyi addina dëdd ko, ñee dañ leen cay reetaan, defee ne maanaam ñi dañoo tardé. Borom bi ne zuyina danoo rafetal lilladina kafaru, ñi nga xam ne dañoo weddi Yàlla, alxayaat dunya, dund gu suufe gii muy dundu addina, wa yasxaruuna, ba tax ñuy ree, min alladina amanu, ñi nga xam ne dañoo gëm Yàlla. Yéefar yi waxtu wu nekk ci suxriya lañ dëkk ak ñoom. Suxriya du nekk sax mooy reetaanu. Aywa. Wa man yubaddil ni'matallah, dama ko jël wax dëgg. Wa man yubaddil ni'matallah, képp koo xam ne da ngaa tabdil, da ngaa soppi xéewalu Yàlla, min baadi ma jaatu, ci ginnaaw bu ko dig dikkalee, fa inna Allaha, borom bi subhanahu wa taala, shadidul iqaabi, ku tar mbugal la. Képp koo xam ne Yàlla dalaa defal xéewal, amoo lenn loo fayee Yàlla lu dul xéewal googu nga wëlbati ko di ko wedd, moo xam ne nga ko weddi ci say jëf, moo xam ne nga ko weddi ci say wax, xamal ne Yàlla day am mbugalam mu tar la. Démb jàngaloon naa ay aay, jàngoon naa ay aay yu wane ne xéewalu Yàlla su ko nit ki santee day tax mu sax. Xéewalu Yàlla bu ko nit ki sant day tax mu dem. Dalika bi anna Allaha lam yakun mughayyiran ni'matan an'amaha ala qawmin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Borom bi nee na joxal ma jullit ñi ñaari misaal. Wadrib lahu masalan rajulayni, noonu la ja'alna, daraba lahu masalan rajulayni ja'alna li ahadihima, def naa laa bëgg wax.
Jannatayni min a'naabin, ndegam noonu la. Wadrib lahum masala rajulayni. Borom bi subhanahu wa taala dafa wax ne yonente bi alayhi salatu wasalaam joxal ma jullit ñi ña wadrib lahum masala rajulayni, joxal ma leen am misaal ñaar ñoo xam ne rajulayni ja'alna li ahadihima jannatayn, kenn ci ñoom ñaar dama ko defaloon ñaari tool. Ja'alna li ahadihima jannatayn, kenn ci ñoom ñaar dama ko defaloon ñaari tool yoo xam ne tool yi raisin la, min a'naab, te mooy maanaam meññet mi nga xam ne moom la nit ñi gën a fonk ci wàllu alal. Wa ja'alna baynahuma zar'an, diggante ñaari toolam yooyu ma def ci mbay mu ñor moo xam ne si mu nangu la. Kiltal jannatayni aatat ukulaha, ñaari tool yëpp benn bu ne di fonctionné, la nga war a joxe yaa ngi koy joxe. Walam tazlim minhu shay'a, nga xam ne benn tool ci ñaari tool yi boo xam ne fi maanaam bi at dana jot te lam daan joxe joxe ko nekk ci. Ba noppi wax fajjarnaa xilaalahuma nahara, ci diggante ñaari tool yooyu ma ballal ci ak dex, nga xam ne waa ji du jënd ndox, du dem ci ay sëtdoo, moom ci biir tool bi li koy ñoral ci biir tool bi lay bàyyi ko. Wa kaana lahu samar, mu bari woon meññeen lool. Benn bis mu toog ak ki nga xam ne fii ab àndandoom la di waxtaan ak moom, wa kaana lahu samar fa qaala li saahibi wa huwa yuxaawiru ana aktharu minka maalan, maa la ëpp alal fuuf, wa a'azzu nafaran, gën laa tedd kuréel fi ma bokk moo la gën a tedd fuuf. Wa daxala jannatahu wa huwa zalimun li nafsi. Borom bi nee na bi mu qaa'ima foofu ma ne bis penc dana taxaw, même bu bis penc taxawee damaa foog ne maanaam lu gën ñaari tool yi laa fay am. Wala in rudidtu ila rabbi la ajidanna xayran minhuma munqalaba. Morom ja ne ko ah akafarta billadi xalaqaka min turab, da ngaa xëy xëy bëgg a weddi ki la bind ci suuf, da ngaa bëgg a xëy. Xasanul Basri daana wax ne nit ku génne ci foo xam ne am wala ñu baal ma ci baat bi, foo xam ne fi maanaam fi nga génne, maanaam foo xam ne fii ab tuurukaayu ndox la, génne nga fa ñaari yoon, kooku boo nekkee di rëy ci kaw suuf xamoo su bopp. Akafarta billadi xalaqaka min turab, ndax da ngaa xëy di weddi Yàlla mi la bind ci suuf, summa min nutfa, bindaat la ci toq man yi, summa sawaaka rajulan, def la nga ne lëng ne jëmm ju taxaw am kattan yori loxo. Man day moom xama yaay weddi waaye man du man, lakin huwa allahu rabbi wala ushriku bi rabbi ahada. Ne ko sa tool yi boo fi duggoon qulta ma sha allah, nga ne lu soob Yàlla mu def, bu sooboon Yàlla sax mu jox la lu ëpp ñaari tool. Xamoo ne kàttan amul fenn fu dul Yàlla, la quwwata illa billah. Man mii ngay sobental nag, in tarani ana aqalla minka maalan wa walada, soo ma gisee ne dama laa gën a néew alal, gën laa néew ay doom, mën naa nekk, waaye fa asa rabbi ay yu'tiyani xayran min jannatik, mën naa am Yàlla jox ma lu gën sa tool yi, mën naa am itam Yàlla yebal ak dënnu mu dal ci sa kaw tool yi yàq ko, su ko defee ku duggal ci sa tool bi doo xam ab tool mas na fee nekkam déet, fa tusbiha sa'idan falaqa, wala ndox mii nga xam ne moo koy roose mujj du gën a xóot ci biir te doo ko tey itam doo ci mën dara suba, aw yusbiha maa'uha gawran falan tastatia lahu talaba. Ca sens Yàlla nangu ñaan gi, fa uxiita bi samari, meññal bi borom bi wërale ko, peeg ko ak kattanam yàq ko, fa asbaxa yuqallibu kaffayhi ala ma anfaqa fiha, mujj di rëcc di wëlbati loxo yi, ñaata laa fi dépassé fii, ñaata laa fi dépassé, comme ni nga ko jaaxle ni ñuy faral def. Wa yuqallibu kaffayhi ala ma anfaqa fiha wa hiya xaawiyatun ala urushiha, néeg ya fa taxawoon yëpp daanu na. Lu mu wax? Wa yaqulu yaa laytani lam ushrik bi rabbi ahada, ak a neexoon bokkaale ma ak sama borom dara. Kon ndekete maanaam ñàkk a xam ne xéewal yi ci Yàlla bàyyi ko, jàpp ne ci sa kàttan bopp la nekk, loolu day tax xéewal ga dem. Moo tax maanaam wa man yubaddil ni'matallahi min ba'di ma jaa'athu fa inna Allaha shadidul iqab. Kee dañ ci jaaraat ci ay boobu la ñuy taxaw insha allahu taala. Ñi nga xam ne dañoo jàppe seeni bopp ay nante, ñi nga xam ne dañoo jàpp seen bopp ñu am développement ci wàllu yëpp, ci wàllu yëpp, waxtu wu ne kii jéem a góorgóorlu ci ak jaamu Yàlla ay ree la leen di def. Loolu melo la woo xam ne wu yaatu yaatu la. Wa ida marru bihim yataxaamazuun, buñ leen rombee ñuy wokkante xool leen, yataxaamazuun. Ah, seen morom yi fi ñu toll ak jamono ji fi mu toll, ñi wax ci jàkk yi, xanaa amuñu leneen lu ñu def, lancé seeni dàll ba mu jekk ñu jëm ci boîte de nuit yi, xanaa loolu gën a jekk. Idan qalabu ila ahlihim inqalabu fakihin, ida raawhum qaalu inna haulaai la dallun, buñ leen gisee ñu réer ñaa ngi ne haulaai la dallun. Borom bi ne waaw, te ngeen leen a bàyyi, man yëbaluma leen ci ñoom pour ngeen leen di sàmm, wa maa ursilu alayhim xaafidin. Bis penc bii nag ñi ngeen doon ree ëllëg yowmal xiyaam ñooy taxaw di leen ree. Fal yawma alladina amanu min al kuffaari yadxakuun, tey jii nag ñi gëmoon Yàlla ñooy wëlbatiku di ree ña nga xam ne fii ñoo nekkoon yéefar yi. Alal araiki yanzuruun, ña nga nekk seen i canapé di xool, nekk ci seen kaw lali àjjana yi di xool. Borom bi ne ñii fayuma leen sax, fayuma leen liñ def sax, hal suyyibal kuffaaru maa kaanu yafaluun, liñ def fayuma leen ko sax. Loolu kat jamono ji dee ko seetlu, saa boo dee góorgóorlu, loo gën a góorgóorlu ci ak mbaax, ñi nga xam ne jàpp na, ñi nga xam ne ñàkk a yeewu baaxut, parce que nit ku yeewut mooy koo xam ne xamut maslaha bakkanam. Xam nga sa bakkan bi luy intérêt ma mooy nga lijjanti ba du dugg sawara. Qad aflaha man zakkaaha wa qad xaaba man dassaaha.
Borom bi nee na képp ku sellal sa bakkan ci ak jaamu Yàlla ak topp ko, texe nga. Waaye képp koo xam ne da ngaa def indi sa, da ngaa jël sa bakkan bi dugal ko ci yu suufee suufe yoo xam ne ki gënoon a ñàkk xel waroon naa xam ne lii du doomu aadama war a def, kooko sooy na, wa qad xaaba man dassaha. Kon ñi nga xam ne dañoo weddi Yàlla, waxoon naa ne weddi Yàlla aw melo rek la woo xam ne day taxaw ci jëmm, moo xam mën naa nekk bi yéefar, mën naa nekk itam muy koo xam ne si melo wa taxaw na ci kaw, te taxaw na ci kaw. Foo leen fekk dañuy reetaan ñi nga xam ne fii maanaam dañoo gëm Yàlla. Waaye lu ci Yàlla teg dafa wax ne walladina taqaw itam, yasxaruna min alladina amanu walladina taqaw, ñi nga xam dañoo xëy xëy bàyyi lañ nekkoon ci loo xam ne ab safaan la. Xam nga l'islam ci commencement bi da nga daan gis kuy jàpp fan ñu tiim ko di ko ree rek, ndaxte jàpp lu doy waar, xanaa dañ koo miin rek, waaye jàpp moom lu xorom la. Nit ku jekki-jekki jël satala dikk di raxas seeni cër yi bàyyi ci def, raxas loxo yi ba yàgg mu raxas kii bi, raxasul jumbox bi, raxasul, maanaam raxas yi rek daal daa dugg ci biir jàkke di suur ci gis ko muy sëgg ka sigg. Yéefar yi naana ñu benn l'islam dañ leen daan ree lool sax, ma ngay sëgg, ma ngay sëgg, ay leen xool, ma ngay sëgg, ma ngay sëgg, ma ngay raxas yéen loxo yi, mu nekk kéemtaan lool ci yow maanaam. Waaye tey jii walladina taqaw fawqahum yawma alqiyama, ñi ragal seen borom te doon góor-góorlu ñooy gën a kawe fuuf ñi nga xam ne dañoo weddi yawmal qiyama, yawmal qiyama. Wallahu yarzuqu man yashaau bi gayri xisaab. Borom bi nag subhanahu wa taala dana wërsëgal ku ko soob ci jaam ñi ci lu dul mu di ko xisaab, ci lu dul maanaam mu di ko calculer. Maanaam képp ku ko soob ci jaamam ñi mën na laa jox may goo xam ne gu takku la, te maanaam gu rëy rëy la, parce que kenn du ko mën a lim. Comme ni mu ñëwee ci xadis, ibnu aadama anfiq anfiq alay unfaq alay, yow doomu aadama del dundale sa alal ndax Yàlla mën laa dundal. Yonente bi alayhi salaatu wasalaam mas naa wax Bilal ne ko anfiq bilalan wala taxsha min zil arshi iqlalan, yow Bilal del jël sa alal di ko dugal ci yoon Yàlla te bu ragal ci Yàlla ak ñàkk. Beneen barab suñu borom ne wa ma anfaqtum min shay'in fa huwa yukhlifuhu, lépp lu ngeen dépensé ci yoonu Yàlla suñu borom dana leen ko wutalaat. Ñëw na ci Sahih Muslim itam mu ne anna malakayni yanzilaani min as-samaa'i sabihata kulli yawmin fa yaqulu ahaduhuma allahumma a'ti munfiqan xalafa wa yaqulu al-axar allahumma a'ti mumsikan talafa. Bis bu set ñaari malaayika danañu wàcc suba suba gu jot, kenn ki di wax naan Yàlla, Yàlla nga jox koo xam ne dafa jël alalam jox ko ci yoon Yàlla, Yàlla nga ko wutal kuutal. Ka ca des naan allahumma aati mumsikan talafa, képp koo xam ne nga jël sa alal téye ko nangu ko joxe Yàlla, Yàlla nga sànk alalam. Malaayika yi ne képp koo xam ne ñu ngi lay ñaanal aw ay, kooku defe naa ay bi dana la gaaw a dal lool. Kon maanaa li nga xam ne fii mooy aay bu mujj boobu yi lu mat a bàyyi xel la lool, ndaxte nit ki mën naa tàmbali lu baax te du ko eggale. Nit ki mën naa jekki-jekki ñu wax benn baat boo xam ne si da koy dugg lool, baat ba dugg ko lool ba jeexital ci moom lool, ñu góorgóorlu ci jaamu Yàlla lool, waaye yem mii noonu ku mel noonu li ma koy dénk di ko dénk sama bopp mooy barab ya nga xam ne fa la doon defee safaane wala barab ya nga xam ne fii dafa mii noonu lu baaxul na ko wat ni. Gis nga barab bu baax day dimbale doomu aadama. Boo demee ca Sandaga ci waxtu 11 heures, na raj-raj la ba mel ak jigéen ña fa nekk, ñàkk gi ñu ñàkk suturaal seen yaram, jàkk gi nga naan ko jàkk ni muy jeexate ci soxol, nga comparé ko ak bu Yàlla defoon tey jii nga dem Madina ca sàpp si njëkk sa ñii di xaamal julli, nga xool ñaari xaala yooyu ni ñu wuutee, fii sa xol ni fi dunde ak fee sa xol ne fa ñàkk dunde, sa xol ni muy dunde fii ak sa xol ni muy ñàkk dunde fii. Loolu mooy barab yi képp koo xam ne ngaa bëgg a baax, barab yi bon yi da nga koy wattandiku. Asxaabul kahfi innahum fityatun amanu bi rabbihim wa zidnahum huda. Ay ndaw lañ yu nekkoon ci seen digg doole, gëm seen borom, ma dolli leen ak njub. Innahum fityatun amanu bi rabbihim wa zidnahum huda. Suñu borom nettali na ndaw yooyu, ndaw yooyu nga xam ne maanaam ñooy asxaabul kahfi, nettali na ci xissa boo xam ne si bu doy waar la, ndaw lu ne war nga koy bàyyi xel. Ñoo xam ne ñoo nekk ci ab réew mu yàqu lool, nit ña nanguwuñoo jaamu Yàlla di bokkaale seen borom, ñu génn ñoom. Fa qaalu rabbuna rabbu samawati wal ardi lan nad'u min duni ilaha. Sunu borom mooy borom asamaan ak suuf, nun duñ woo beneen buur bu dul moom. Buñ ko waxee kon lañ wax lu jéggi dayoo, laqad qulna idan shatatan. Xool leen ni leen Yàlla sàmmi. Borom bi nee na dañoo dugg ci am xunti, fa u ilal kahfi yanshur lakum rabbukum min rahmatihi wa yuhayyi lakum min amrikum mirfaqa. Gis nga bañ duggee ca xunti ma, jant bii bu dee fenk, wa tara shamsa ida talaat tazwaru an kahfi wala tazaawaru an kahfi. Xam nga jant bi bu dee fenk, wet gi lay fenk. Ñoom xunti mi ñu nekkoon, borom bi nee na bu jant bi dee fenk, maanaam ceeneer yi du dugg ci biir xunti mi, ndax damay bañ maanaam ñuy yeewu. Ndaxte nit ki mën na nelaw fii, di nelaw fii, di nelaw fii ba 10 heures jot. Bu fekkee ne néeg bi ñu nekk kenn tëju ko, bu ci ceeneer yi duggee rek mu yeewu. Naaj wi day tàng ci moom, bu ko defee mu yeewu, xam naa nit ñaa ngi liggéey, moom moo fi def. Ci misaal, borom bi nag ngir bëgg a sàmm ñee, wa tara shamsa ida talaat tazwaru an kahfi. Saa bu jant bi fenkee, borom bi nee na dama koy moyelee seen xunt yi ba nga xam ne tàngoor wi du leen laal. Même boo xamee ne wa ida garabat taqriduhum zaata shimal wa hum fi fajwatin min, ñu nekk ci biir ab fajwa, muy ab yaatu yaatu boo xam ne air bi dana fa mën a dugg. Ndaxte nit bu nekkee ci fuñ tëj, jàkka ji buñ ko tëjoon ba amuñu fenn fuñ noyee, Ñu fi yàggee suñu yaram yi dafay taxafun, day xeeñ. Borom bi ne moom fii fajwatin, fi ñu nekk fu yaatu la foo xam ne ngelaw dana mën a dugg. Loolu min ayatillah, ku Yàlla gindi rek a mën a gindee ko, man yahdillahu fahuwal muhtadi wa man yudlil falan tajida lahu waliyyan murshida. Borom bi nee na boo ko duggee, boo duggee ci xunti mooma, da ngay defee ne dañuy nelaw, da ngay defee ne dañoo yeewu te ña ngay nelaw. Wa tahsabuhum ayqaadan wa hum ruquud. Ndaxte li ñuy wax nelaw la ñuy nelaw, mooy seen bët yi dañ ko na meloon rek la mel. Soo ko duggee da ngay defee ne dañoo nelaw te fekk ñi nelaw. Xam nga ku tëddee génn wet, ku tëddee génn wet ta jël sa bët yi nga teg ko ci suuf, bu yàggee suuf si day lekk sa wet gi. Loolu du yàggee ne yaramu doomu aadama dong la de, waaye lu mu mën a doon soo xamee ne daa jàppaloo ak suuf, gis nga rajo bii soo ko jëloon teg ko ci suuf, doo ko jël teg ko ci taabal ba dara, day mujj maanaam mu di ko lekk. Ab bant lu mu dëgër dëgër boo ko sampee ci suuf si bu yàggee da koy lekk. Ngir Yàlla nag bañ seen yaram yi suuf di ko lekk te ñu ngi nelaw, wa nuqallibuhum zaata al yamini wa zaata shimal, ma leen di wëlbati seen côté shimal ak seen côté yamin. Seen xaj bi ñu àndaloon, wa kalbuhum baasitun diraayhi bil wasit, seen xaj baa ngi tàllal tànk yi nii moom tam ci biir final bi ëtt bi. Wa nuqallibuhum zaata al yamini wa zaata shimal wa kalbuhum baasitun diraayhi bil wasit. Borom bi nee na dañoo raglu ba nga xam ne boo fa duggoon sax da ngay daw. Law ittalaata alayhim la wallayta minhum firaara. Boo fa duggoon rek melo seen melo yi dama ko ñàngal ba nga xam ne boo fay dugg da ngay daw. Wala mulita minhum rahba, doonaa la feesal dell kum ci nga ne li ma gis tey ji doo ko nekk mukk ci dina ngir rek bëgg ñu ñoŋ foofu. Ba ma demee ba mu yàgg man Yàlla ma bëgg ñii nekk kiimtaan, ñii nekk kiimtaan ci doomu aadama yi, ndaxte am na doomu aadama yoo xam ne ci bis penc dañ koy nattable am na wala amut. Wa kadalika baasnaahum li yatasaalu baynahum, ma dekkil leen ñu nekkoon ci nelaw, ma dekkil leen pour ñoom ñu laajante seen biir. Qaala kam labistum, ñii naan waa ñaata fan lañ fi am? Qaalu labisna yawman aw ba'da yawm. Xoolal ñoo xam ne am nañ ci seen xunt mi maanaam 300 at. Wa labisu fi kahfihim salaasa miatin sinina wazdaadu tisaa. Ba noppi yow ñu naan kam labistum, ñu naan labisna yawman aw ba'da yawm. Ba yàgg maanaam mbir mi leer leen, ñu ne ah li xew daal Yàlla xam. Qaalu rabbukum a'lamu bima labistum. Fekk boobu fi ñu nekkoon soriwul dëkk bi, ñu daal di fekk biñ fay nekk boobu am na pièce xaalis yi ñu yoroon, pièce xaalis yi ñu yoroon, fàtte nañ ne xaalis boobu ñu mel ne la doonoon mel mbokk xaalis yi yàgg yooyee yaa ngi ko defee ba defee ne maanaam mi ngi dox, fekk dara doxatu ci. Ñu jël benn xaalis jox ko benn pièce xaalis jox ko benn mbokk ne ko demal ci dëkk bi nga wutal ñu aw ñam. Fab'athu ahadakum bi wariqikum hadihi ila almadina, nanu xoolal ñam yi gën a baax nag. Falyanzur ayyuha azka ta'aman walyatikum bi rizqin minhu walyatalattaf, na def ndànk, na def ndànk. Xoolal rek ba léegi la leen taxoon a dugg ci xunt bi fàtteeguñ ko, mooy dañ doon daw nit ñoo xam ne si buñ leen moytuwul ñu dugal leen ci ak tooxi noonu. Walyatalattaf wala yush'iranna bikum ahada, nañu fexe ba bu leen kenn yëg, ndaxte innahum in yazharu alaykum yarjumukum aw yu'idukum fi millatihim walan tuflihu idan abada. Bu ngeen dof dofloo ba ñu not leen, bu ngeen dof dofloo ba ñu not leen, benn ñu leen di sànni ay xeer ba ngeen dee, wala ñu delloowaat leen ca seen diine ya nga xam ne moom ngeen doon daw, ta kon walan tuflihu idan abada, du ngeen texe mukk tedd. Xoolal ndaw yooyu suñu borom nett ni ko ci Alquran, bëgg mucc ba dugg ci am xunt, te bañ yeewoo ca xunt ba itam teewul ba léegi la leen taxoon a jug démb ba léegi nañ, ndaxte ña ngay wattandiku maanaam kenn di xam seen biir ba da leen delloo ci diine jooyu. Walan tuflihu idan abada. Wa kadalika a'tharna alayhim li ya'lamu anna wa'da Allahi haqq. Dama leen a dekkil, damaa fexe ba nit ñi fekk leen ca barab booba pour ña doon werante ndax bis penc am na wala amut, buñ gisee ñii nga xam ne am nañ fi ñaata at, 300 at, danañ xam ne bis penc, li ya'lamu anna wa'da Allahi haqq wa anna saa laa rayba fiha. Kon dama lay wax ne nag bu fekkee ne da ngay góorgóorlu ak bëgg lu baax, del daw place yi nga xam ne fii place yu jëmali kanam. Ndaw li ko jig mooy baax rek. Lépp loo xam ne si def na ko lu dul ab baax day dem ba yàgg mu rëcc ko rek. Man day damay wax ne ku baax yow mën a xam, du ma tudd kenn, waaye boo xoolee ñaari nit ñi rek, boo leen xoolee bu ñu demee ba doon ay mag, boo leen xoolee nii rek, ki ci doon topp Yàlla kocc day yomb a xàmmee ci ki nga xam ne ci woon di topp Yàlla. Men mbokk daa wax ne dafa romb ci tefesu, xam nga fi mu ne ñu ngi ci vacances, fi ñëpp xam nañ ñu ngi ci vacances yi. Boo demee Dakar demal ci tefesu géej gi, magi jëmm yoo xam ne soluñu dara, du góor du jigéen. Parce que ne ko ah way na day ko xam ne si mos xam loolu. Way ñi ñoom li ñu def day war de, ñi fu ñuy mujj? Ma ne ko xaaral tuuti ma wax la fu ñuy mujj. Du ma la ci wax dara, waaye nañ dem tuuti ma wax la fu ñuy mujj. Bis tuuti ñu dem ba ca fa nga xam ne mooy gaar ba, xam nga da nga fa fekk mag ñoo xam ne fii ay dam yi dañuy dam seen ci dàq naa la dàquma la. Dégg nga, bañ fa àggee ma ne ko gis nga ña nga doon laaj ca tefes ga, mu ne ma ne ko nga doon laaj fu ñu mujj, ma ne ko mu ne ñu ngi nii.
Hada wa sallallahu wa sallam.